بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di ndokkeel ci weer bu mag bi nga xam ne ci lañu nekk, di weeru Alquranul Karim, di weer boo xam ne mbégte la ci képp koo xam ne ku gëm Yàlla la, ndax posé la bu mën a amee lu baax, posé la bu mën a yokk lu baax. Di ñaan Yàlla rek moom mi nga xam ne moom sant jëmmi jaamu Yàlla ci boppam, moo dimbalee ñu dox suñu diggante jëmu jooju nga xam ne fu jëf yàqoo soriwu ko, te mooy Iblis. Yàlla ñu sama borom dimbale dox suñu digganteeg moom ba liñ koy defal mu mën a nekk lu sell. Kon du ñu guddal ci njëlbeen bi, su fekkee ne sëñ Abo mi ngi fi wala kenn ci sëñ Fallou ku ñëw nga jàngal ma lu ñu war a tafsir, sëñ Abdou Lahad ko daan jàng, xam ne dafa génn ubbil ko ko.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. لا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون. مستكبرين به سامرا تهجرون. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين. آباءهم الأولين. أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Jataay bee jàll xawoon nañoo yàgg ci wa inna hadihi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum fattaquun, fataqatta'u amrahum baynahum zubura, kullu xisbin bima ladayhim farihun. La waraloon yàgg nga itam mooy dafa doon ab xaqiqa boo xam ne ba léegi xeet bi dañ cee nekk di ko dund, muy ñoo xam ne seen sharia Yàlla benn la ko def, seen yonente ñoo bokk luñ doon woo nit ñi, waaye ñoom seen biir mu mel ni ki booloo ci kaw la leen seen yonente doon woo, booloo ci kaw li leen seen sharia yooyu ñu bokk di woo xaw na leen a të. Ñu mel ne luñ leen boole woon, kenn ku nekk war caa jàpp, ñu far xëccoo ko ba kenn ku nekk def ko yóbbu aw morsa, te lépp waroon na doon benn, ñu far xëccoo ko ba mu daggatoo, kenn ku nekk yor sa morsa nag di wane ne morsa bi mooy rek moo baax. Te loolu bokkutoon ci li borom bi subhanahu wa taala jublu woon ci wàcce ab téere. Xam ngeen ne saxaaba yi laata alquran di ñëw fi ñoom, ñu bari ci ñoom dañoo féewaloo woon, jubóowuñ woon, bal ay noono yu metti moo doon am seen biir, bal sax ay rayante yu metti moo doon am seen biir. Ñu leen ko sama borom subhanahu wa taala waxe ci suratu Ali Imran. Yàlla dogal bi alquran ñëwee boole leen, ñu xëy nekk benn, ndax kenn ku ci nekk yaa ngi sédd ci sa moroom, te loolu mooy doxal àddina, te kenn ku nekk di sédd ci sa moroom sa waxi boroom. Waaye bu doon ñunu neen rek, kon moom bu fi Yàlla nekkut, ay waxam nekkut fi, nga xam ne ñunu neen la, seytaane, inna seytaana yanzagu baynahum la Yàlla wax, day yàq suñ diggante. Inna seytaana yanzagu baynahum. Waaye téere yi nga xam ne moom la Yàlla yónni waa suuf yépp, lim si jublu mooy ñu bokk ay jubluwaay. Te waxoon naa ne bokk na ci yoon wi lislaam di jaar mooy ni muy tanzime li ñuy tudde ay tasawuraat, da koy tanzim ba nga xam ne jullit ñëpp ñooy bokk ay tasawuraat, maanaam àddina bi niñ koy gisee benn lay doon, àllaaxira tasawuraat yi fay am benn lay doon, ndax kenn moo xam la xew foofa wax ko, wala yunabbi'uka mislu xabiirin, wax la fay lépp. Nga doon ab jullit jàng loola gëm ko, ma doon ab jullit jàng loola gëm ko, su ko defee ni ñuy tasawure bis penc maa ngi yow day doon benn. Kenn moom àddina wax ñàkk solo àddina, wax itam ne fu ngeen mën jaar la ngir mën a am àllaaxira, ñu bokk ko jàng, bokk ko gëm, kon maa ngi yow suñuy tasawuraat ci àddina ak àllaaxira benn lay doon. Suñ demee nag ba nga xam ne tasawur bi ma yor ci àllaaxira ak bi nga ci yor bokkut, kon am na foo jëlee, may itam ma am fu ma jëlee, waaye buñ bokkoon fu ñu jëlee tasawuraat bi benn lay doon. Bu dee ci àddina itam noonu la demee. Bu ñu xoolee itam ci wàllu xel ak wàllu xol, suñu boroom ci njàngaleem ni mu ñëwee daf koo tanzim, maanaam ci li nga xam ne moom lay gis di ko bëgg en tant que ab jullit, ak li muy gis di ko bañ en tant que ab jullit, maanaam waruñu caawoo. Maa yow bu ñu àndoon di dox ci mbedd bi ba gis jigéen yoo xam ne lam sol baaxut, ñun ñaar ñëpp dañoo war a naqari ci suñu xol, ndax noo bokk kanu jàngal, te kanu jàngal la mu wax mooy lii lu naqari Yàlla la. Buñ demee ba gis loo xam ne bu rafet la, bu lislaam rafetlu, boo làmbee sa xol na nga koy rafetloo, may itam boo làmbee sama xol noonu ngay fekk ñu rafetloo, nga xam ne ñooy bokk lépp.
Ci wàllu xel nañ koy xalaate day doon benn, ndax lislaam du ñëw rek bàyyi nu nuy bàyyi sunu xel, waaye daf koy defar. Te xel moomee moom laa jublu ci tasawuraat yi, ndax xel mooy tasawur. Bu ko organisé ba nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy tasawur, mu dem ca xol ba organisé ko ba nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy bëgg, ñoo bokk lu ñuy bañ, day ñëw ci cër yi ba tey tanzim. Ñu daje fii ci jàkka ji, julli jot, kenn ku ne mënoon a taxaw fenn rek julli, waaye gis ngeen ni islam ittewoo tanzim sufuuf yi, sàppe yi. Balaa gis yonent bi alayhi salatu wasalaam si di dugg am doon ca jug, muy wax ne wallahi la tusawwunna sufuufakum aw la yuxaalifunna allahu bayna wujuhikum. Xam ni ñu tanzime ci sunu biir, kadalika noonu la ñu war a tanzime ci sunu biir ba nga xam ne lépp benn lay doon. Kon loolu moo waroon a am, waaye fa taqatta'u amrahum baynahum zubura, ñu daggate seen mbir ci seen diggante, loo xam ne yonente yi jàngaluñ leen ko woon. Dégg nga, mu nekk ay zubur, ay kutub, ay téere yoo xam ne kenn ku ci nekk, kuréel bu nekk am na téere boo xam ne yadinu, dégg nga, bii bu bokkut ak beneen téere ba nga xam ne moom la beneen fariq ba ca des di maanaam ñemee da la. Lu mel ne yahud yi nga xam ne ñoom daanu bi xukmi Tawraat wa kadabu bi xukmi injili wal quran. Tawraat daal moom nee nañ la fa nekk baax na, injil la ca nekk baaxul, alquran la ca nekk baaxul. Nasaara yi ñëw itam, ñoom itam jël injil, dégg nga, wax ne li ci nekk moo walaabul, alquran la ci nekk walaabul. Su ko defee loola dem ba nga xam ne kullu xisbin bima ladayhim farihun, kuréel bu ci nekk maanaam la nga xam ne moo nekk fa ñoom seen mbégte foofa la, la nekk ci seeni moroom doonte baax na, seen mbégte nekkut foofu. Te kenn ku ci nekk li nga jàpp téye ko di ca am mbégte yaa kuréel ba nga ko bokkal, loola est-ce que lu wér la wala doonut lu wér? Sunu boroom saxal na ci alquran ne loola doonut lu wér. Bal sax wax na ne yonente yu bëree bëri biñ fi ñëwee, bokk na ci li leen gàllankoor ba ña ñuy waxal dégluwuñ leen, mooy dañ leen a fekkoon ñu am lu ñu yor loo xam ne, dégg nga, dañ caa amoon farax, amoon ca mbégte, lii rek moo la. Falamma jaahum rusuluhum bil bayinat farixu bima indahum min al ilm, farixu bima indahum min al ilm. Loolu ma waxoon fii ne teqal ko bu metti googu yi nga xam ne wërta am, daanaka boo ko xoolee fi mu nii daanaka xaw naa tasaaroo ci biir réew mi, xaw naa yàq lu bëree bëree bëri. Kuréel yi bëri na, bu ci nekk yaa ngay woote ne yaa nekk ci dëgg, te wax dëgg Yàlla amul benn kuréel ci kuréel yi nga xam ci biir réew mi boo xam ne ni ñuy jaamu Yàlla moom ko tëral. Julli mii ñu def nii te di ci yaakaar aljana, woor mii ñuy def te ci yaakaar aljana, azaka yi ñuy génn di ci yaakaar aljana, Màkka jële ñuy dem te ci yaakaar aljana, amul benn association wala benn tariqa boo xam ne moo ñëw teg yoon nit ñi di ca jaamu Yàlla di ci yaakaar. Déedéet, diine moo ñëw teg loolu, diine moo ñëw teg yooyu nga xam ne ci la ñuy yaakaar ëllëg ak texe. Kon nag lan mooy ndey maanaam sunu xol yi daal xawuta mën a booloo? Loolu bu fekkee ne seytaane topp na ko la itam, léeg-léeg ay bànneex da ci duggaale, ndax léeg-léeg mu wóor la wóorul Yàlla ne jëmm ji lii woote wér na, li muy woote wér na, du ay waxam, du waxi baayam, du waxi maamam, waaye waxi borom bi subhanahu wa taala. Lay wax ko digganteeg man koo fekk ca loolee, benn mu doon ak rëy wala muy topp bànneex rek. Ndax su dul loolu kon mi ngi nii, noonu yaa ngi nii tey def wenn say ci suñu kaw, ñu nekk biir ay yooyu métte métte am suñu biir yoo xam ne bi wax dëgg Yàlla neewoon naa kuréel bu ci nekk daanaka pour nga am ak firge nga ubbee ko dëgg ci sa mbokkum jullit day fekk muy koo bokkal la ngay dund. Bu dul loolu ubbeeku gi day des. Waaw, bu dul loolu ubbeeku gi day des lool. Te loolu wax dëgg Yàlla bokkutoon ci njàngale diine moom, bokkutoon ci njàngale diine. Kon yooyu nit ki war na ciy nafaraat boppam. Waxuma sax ngay dem ci keneen ne ko dindi li nekk ci yow, waaye balaa booba yow dindi li ci sa bopp bu pare, maanaam jàppeel ñëpp sa bopp. Su ko defee maanaam bala ngaa imposé kenn lenn, yow sa jëm bopp defar sa bopp ba àggal. Su fekkee ne nag defar sa bopp, keneen defar boppam, su ko defee lépp day daal di baax. Kon wax dëgg Yàlla, fi lislaam woote woon yeneen diine al kutubu samawiya yépp woote ci bëgg def doomu aadama bi def wenn say, bokk di waxandoo lu jub, bokk di jëfandoo lu jub, bokk di jaamoondoo benn buur. Loolu boo ko xoolee ci mim réew lu Muy dong nag mel réew moo dem mu nekk loola fay fekk mën nga faa wàññi lu mat ay téeméer ci ay yoon yoo xam ne benn bokk ci sa morom. Te it kenn ku ci nekk fa nga xam ne fa nga askanu, boo waxee sa digg ak sa borom da ngay jàpp ne maanaam fii rek lañ war a askanu. Loolu ni mu dalee diine ji noonu la dalee maanaam donc masalan ñi nga xam ne ay kilifa lañu woon ñëwoon fi doon yeesal lislaam, dégg nga, lu ñu tuddee ay madahib, te di ko yeesale ci anam goo xam ne luñ ci gis nas ñoom seen yoon nekkut foofa, luñ ci gisul nas nag di def seen i ijtihaadaat, ijtihaadaat yooyu di dem ba jur ay madahib, madahib yooyee am ay donga, donga yi di liggéey madahib ya dem ba yàgg ñu defe ne maanaam diine ji mooy madhab ba, diine ji mooy madhab ba. Waxoon naa ko fii démb, donga imam Hanbal di wax naan ana hanbaliyun ma xayitu wa in amut fa wasiyati linnaasi an yatahanbalu. Man ab xanbali laay fas yéene doon fekk maa ngi dund, su ma dee itam dénkaane naa saa njaboot nañ doon ay xanbali yoon. Donga dégg nga imam Shafii naan dégg nga ida arta al jawhar an nafis fa alayka bi madhab ibn Idris. Al jawharu wurusu gànjaru soo ko bëggee yaa ngi koy mën a amee ci madhabu Ibnu Idris mii muy imam Shafii mi, mënoo ko am feneen. Donga Malik dégg ko ne ko ah wa kayfa dalik wa shaykhuhu al imam Malik, yëf yi noonu dong la mën a demee ndax saa ko mooy sëriñam. Ñu nekk ñoom seen biir di juyante juyante yoo xam ne si maanaam la taxoon ne doonul loolu. Loolu boo ko xoolee ba dafa wàcc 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 ba yàq lu bëree bëree bëri. Waaw, yàq na lu bëree bëri. Fi mu toll nii nanguwuñ kenn ku doon koo xam ne da ngay jàpp diine nii rek, jël Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam teg ko ci sa kanam fas yéene di ko roy, jël sunnaam teg ko ci sa kanam di ko roy. Nangu nañ ku nekk maanaam mu am fu mu féete ba mu des ku féete moom. Soo féeteeg moom moom maanaam dañ defe ne loolu doyut. Waaw, loolu doyut. Te keneen koo féeteel ku nekk ñoom jàpp nañ ne loola doy, duñ gëstu sa digg ak Muhammad lu fa nekk. Loolu dem na ba jur ñu bëri bëri réer lu ñu réer Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, réer bu metti koo xam ne man jot naa ci xibaar bu yéeme, mais na bokk ma ko nettali jenn jigéen yoo xam ne daa sëy ci seen kër. Benn bis am lu ñuy waxtaan mu ne yéen ñii de war ngeen a sant Yàlla, ndax man de bi ma ñëwee ci kër gii laay soog a xam ne Yàlla yónni Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Diiru li ma nekk suñu kër musuma xam ne Yàlla, musuma xam ne yonent bi ab yonent la, maanaam Muhammad musuma xam ne yonent la sallallahu alayhi wasallam, parce que nit ñi duñ ma ko wax, yeneen lañ may wax. Kenn ku ci nekk am na koo teg ci kanam nit ñi duufal koo duufal ba nga xam ne xamatuñ ki Yàlla yónni woon ci jaam ñi. Ku xamut ku Yàlla yónni ci jaam ñi nag lam indi moom waxi na ko, kooku ma jël ci lu topp la jël liggéey. Waaw, loolu wax dëgg Yàlla lu yéeme la yoo xam ne ñu ngi koy dund tey. Kenn borom xam yi ñoo ci war a defee effort, maanaam ñoo war a defee effort, parce que léeg-léeg dañ naan góom bi dañ koy yërëm ba far mu yëf yi gën a yéeme. Su fekkee ne doy na rek ñu xam ne mbooleem ñu baax ñi fi nekkoon dañ doon woo nit ñi ci Yàlla ak yonenteem, doy na ñu xam loolu. Su fekkee ne xam nañ loolu, ñun ñëpp bu ñëwee nañ jaar foofu rek benn yoon. Doy na ñu xam ne ku baax ko fi mas a ñëw ku nekk amoo woon droit ci woo nit ñi sa bopp, waaye da nga leen doon woo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di leen woo ci Alquran ak sunna. Su ko defee keneen ku ñëw ba su sooboo foofu rek ñoo xam ne ba tey ma nga ca yoon woowee ba yeggu. Waaye su fekkee ne da ngaa ñëw au lieu que ngay woote ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ngay far woote ci jëmmu jooju, di ci woote, di ci woote, di ci woote ba mu si xëñ ci xele nit ñi, ba nga xam ne ku ñëwati sax naan leen Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu ne ah kooku moom ca naar lañ ko yónni woon, waaye noonu suñu waaj rek ne nga am nangam. Yooyu musiba mu mag am la moo xam ne borom xam ne am na ci ko seen digg seen borom ëllëg waaw. Kon mi ngo borom bi ne yonent bi alayhi salatu wasalaam, fadarhum, bàyyi leen. Baatu bi dara fi'lu amrin bi la ci Yàlla jëfandikoo ci alquran ak fi'lu mudaari bi, waaye jëfandikoo woon ci fi'lu maadin, amut fi'lu maadin, amut sax ismu faa'il. Darhum yakulu wa yatamatta'u, fi'lu amrin bi ñëw na foofe, fa darhum ñëw na fii, darni wa man xalaqtu wahidan ñëw na ca suratul mudaththir, darni wa man xalaqtu wahidan. Wa yadharuuna waraahum yawman thaqilan ba tey ñëw na ci suratu al insaan, wa yadharuuna waraahum yawman thaqilan, maanaam baatu bi yadar wala laa tubqi wala tadar, mudaari ama ñëw na, fi'lu amrin ba ñëw na, waaye nag moom mudaari am wala fi'lu maadi na moom amut. Kon fa darhum mooy na nga bàyyi leen ñoom ñooñu nga xam ne dégg nga ñoo daggate fi mbir ci seen biir, fii xamratihim, ñu nekk ci seen réer googu. Xam al xam loo xam ne da nga caa nekk mu muur la ci wet yëpp. Su fekkee ne da ngaa wax al ximru mooy ak mbañeel, day muur ab xol.
Ba nit ki du gisati mbaaxu keneen. Soo nee alxumru ba tey ab dof lay firi ba tey, maanaa kenn ku nekk xam ne la ko muur ba tax daa am lu muur xel ma, moo tax ñu tuddee ko xumru. Soo nee xamru itam mooy ndox mu bari. Moo tax waykat ba nee na, borom musallas nee na: alxamru maaun kasura wal ximru xiqdun sutira wal xumru du Jahlin tara fihi wala yujarrib. Maanaam baat la boo xam ne si ñetti marque yëpp su ko amee itam teewut day am ay maanaa, waaye boo xoolee yëpp ñoo bokk fu ñuy dem. Alxamru mooy ndox moo xam ne boo ci duggee maanaam da lay muur. Kon loolu moo tax fii ñu fiiree fii xamratihim, maanaam fii dalalihim, ci seen réer boo gi nga xam ne dañ caa nekk, na nga leen ca bàyyi xatta xiin, maanaam ila ajalin sa yatihim inda majiihi adabi. Noonu la ko imam Tabari firee, ba ñu àgg ci dig boo xam ne bu leen ñëwalee su boobaa, wala bu dig ba agsee sama mbugal dana dal ci seen kaw. Wax na ko yonente alayhi salaatu wasalaam: inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shi'an lasta minhum fi shay. Te loolu nag lu tiitlu la, maanaam lasta minhum fi shay, ñoo ñi nga xam ne farraqu diinahum, seen diine ñu dañ koo def ay pàcc, dañ koo tabrixa, dañ koo xaaj doon ay pàcc, ñooñu day jotewoo ñoom dara. Lasta minhum fi shay. Feneen mu ne inna min alladina wa kaanu shia wala takunu min almushrikina min alladina farraqu diinahum wa kaanu shia kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kon fadarhum fi ghamratihim hatta xiin. Mu tekki ne ndax kuréel yooyu nga xam ne dañoo teqale seen diine, ndax ñoom dañoo jort ne li nga xam ne noo ngi leen koy jox fi aajili dunya, maanaam ci àddina ji liñ leen ci jox ci wàllu alal ak i doom, ndax dañoo jàpp ne loolee nun borom bi subhanahu wa taala dañ leen koo def ngir ñoom ñuy ñoo xam ne dañuy jiitu ci sababu loolu ëllëg ñeneen ñi nga xam ne amuñu loolu. Ayaxsabuuna, moo ndax dañoo jortu ñoom ñoo ñi nga xam ne dañoo def seen diine ay kuréel, annama numidduhum, maa ji ismu la ci anna jooju doon mawsul, annama naka li nga xam ne numidduhum bi dañ leen koo tëbb, dañ leen koo tëbb mooy dañ leen koo jox, te loola mooy lan? Min maali, moo xam alal yu bari yi ñu yor la, wala boo bari na doom yi nga xam ne moom la ñu yor. Mbaa dañoo jort ne nusaari'u lahum, dañoo dagg silata, mooy nusaari'u lahum bihi, man dañ leen ci gaawee fil xayraat, nga xam ne loolu ñu leen jox day tax ëllëg ñu mën a jiitu keneen koo xam ne amutoon loolu. Loolu day buñ ko foogee itam demewut noonu. Bal la yash'urun, maanaam bal li am doonut ne dañ leen a jox seen alal yooyu wala ñu jox leen seen doom yooyu ngir ëllëg ñu jiitu keneen ko amutoon i doom, ngir ëllëg ñu jiitu keneen ko amutoon ay alal. Buñ foogee loolu itam la yash'urun, yëgu, ndax addina suñu borom subhanahu wa taala da koy jox koo xam ne bëgg na ko, waaye da koy jox itam koo xam ne bëgg ko. Addina moom bari le ko lu tax mukk ñu wax ne waaja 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 waaye dafa Yàlla. Kullan numiddu haulaai wa haulaai min atai rabbik wa ma kaana atau rabbika mahzuran. May Yàlla yi moom xoolu ci ko weddi Yàlla, xoolu ci ko gëm Yàlla. Ba léeg-léeg sax ki gëm Yàlla day ñàkk, léeg-léeg du yor dara, léeg-léeg ki nga xam ne moo weddi Yàlla moo yor lu dul jeex. Boo demee soo Kahf dafa fekk ñaar ñoo xam ne Yàlla nett na leen fa, ka gëm Yàlla mooy ka ñàkk, waaye ka weddi Yàlla mooy ka am. Kañ doon wax naan ko akafarta billadi xalaqaka min turabin, mooy borom jannatayni min a'nabin wa hafafnahuma bi naxlin wa ja'alna baynahuma zar'an ila axiri. Gis nga ko ci Qaaruuna li mu yoroon, maa inna mafatixahu la tanuu bil usbati ulil quwwa, te taxut muy koo xam ne si ku am solo la, amul solo fa Yàlla. Gis nga mu jëm nga fa xasafna bihi wa bidaarihi al ardi ila axiri. Kon buñ foog ne yooyu nga xam ne nit ñi dañ ci faral di tegtaloo naan diw, dégg nga, dañ ko bàddil, te fekk la ñuy wax maanaam boo ko xoolee lépp mi ngi delluwaat ci ay affaire alal yi àddina, ay oto yu bëri yu mu am, ay doom yu bëri yu mu am, ay kër yu bëri yu mu am. Yooyu bu fekkee ne ci boolewu ko ak ragal Yàlla, xusraan lay doon ci kawam, du ko amal njëriñ ëllëg yawmal qiyaama. Su ko boolee ak ragal Yàlla nag mu doon xéewal goo xam ne du ko wàññi dara insha allahu taala, ndax xéewal moom bu ñëwee li la ci war boo ko ci defee su boobaa benn daan du la jafe. Ayaxsabuuna annama numidduhum bihi min maalin wa baniin nusaari'u lahum fi lxayrat bal laa yash'uruun. Borom bi subhanahu wa taala wax ne inna alladina hum min xashyati Rabbihim mushfiquun. Ñi nga xam ne mushfiquun maanaam xaadiruun, ñi wattandiku lañ. Lu tax ñi wattandiku li nga xam ne suñ boroom daf koy tere, suñ boroom daf koy aaye, mooy xasiyatu rabbi, xasiya goo xam ne dafa nekk ci seeni xol, ñu ëmbal ko seen boroom, moo tax waxtu wu nekk ci tiit lañu nekk. Ñi nga xam ne mushfiquuna lañ, dañuy jàq, dañuy tiit jamono bu nekk, moo xam ña ngay jëfal Yàlla dañu war a jëf ba àggal, waaye heure bu nekk ñoom dañuy tiit. La tax ñuy tiit itam mooy min xasiyatu rabbi. Kon su borom ñu tudd fii ay sifaat yoo xam ne sifaatul muminin la. Bu comme ñaax nag mën nga cee dugg ci sens, ndax Yàlla tudd fi diw tudd diw, maanaam ay mawsulaat la fi indi. Su ko defee nag yaay xool yoon wooy jaar ngir mën a dugg foofee. Ñi nga xam ne mushfiquuna min xasiyati rabbihim, loolu melokaan la ci waa ajana. Suñu borom waa ajana ba duggee ajana ba àggal dane innahum kaanu qabla dalika muhsinin. Ngi bëgg a wax ci saar wi ci sës, inna kunna qabla dalika, inna kunna fi ahlina, inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Maanaam bi duggee àjjana ba àggal, dañoo wax ne ñoom laata ñu dugg fii, inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin fa manna allahu alayna wa waqaana adaba sam. Moo waroo lool ak ña nga xam ne ñoom biñ nekkee ci àddina ci suruur lañ ne. Gis nga ba muy wax ne innahu kaana fi ahlihi masrura innahu zanna an lan yaxuur. Kon ki nga xam ne jaamukatub Yàlla la wala xam na Yàlla dëgg-dëgg, maanaa daa bokk ci ay melokaanam muy waxtu wu nekk muy tiit ci digganteem ak boroomam. Inna alladina hum min xashyati rabbihim mushfiqun. Xashya nag lu am solo la, loo xam ne suñu boroom nee na ñi nga xam ne ñoom la ko saxalal mooy ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Kon su boobaa man ngaa daal di xam ne képp ko xashya nekkul ci moom rek, jërul sax nga di ko tuddee aalim, ndax suñu boroom bi muy wax dafa wax ne ñi nga xam ne ñooy al ulama ñooy ñi nga xam ne ñoo fay ëmbal xashiya. Kon képp koo xam ne ña ngi koy boole ca ulama ya te nga xam ne xashiya nekkul ci moom, kooku laysa bi aalimin. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin, laysa bi aalimin. Wala wax na ko mun doonte lépp jàng na ko itam, comme nga xam ne xashiya nekkul ci moom rek, kooku daal gisu ko boole waale ci ñi nga xam ne ñu am solo lañ. Walladina ak ñi nga xam ne hum ñoom yuminuuna bi ayaati rabbihim, dañuy gëm aayay seen borom yi. Aayay seen borom yi dañ koy gëm, moo xam al ayatul kawniya la wala mooy al ayatu sharciya. Al ayatul kawniya mooy lii la woon asamaan ak suuf ak géej yeeg garab yeeg yépp nga xam ne wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Nga gëm ne lii ki ko fi samp, gëm ne lii ki ko fi def defu ko fi ci kaw ak neen. Rabbana ma xalaqta hada batila, gannaaw lu ko jiitu wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batila. Kon ñi nga xam ne dañoo gëm al ayatul kawniya ak ñi nga xam ne dañoo gëm al ayatu sharciya, te mooy alquran mii, gëm nañ ne lépp lu ci Yàlla wax rek loola moom dëgg la, te it gëm nañ ne lépp lu waroo alquran loola moom doonul lu wér. Ndax ab jullit daa war a gëm ne lu waroo ak alquran doonul lu wér. Jataay yu bëri bëri tudd naa ci ay amsila yoo xam ne saxaaba yi ay taxawaay la ñu amoon ci buñ déggee lu waroo ak alquran, niñ ci ñàkke sago ci gaaw weddi ko ca jataay boobee. Fañ ko déggee rek nañ ci daal weddi sax bu fekkee ne daa waroo ak waxi Yàlla, ndax ñaari dëgg moom amul, benn dëgg rek a am. Te nag fa maa ba'dal xaqi illa dalal. Gaaw dëgg moom, xam nga diggante dëgg ak dalaal melul ne diggante taxaw ak toog, ndax taxaw mën naa am, toog mën a am, toog taxaw mën naa ñàkk, toog mën a ñàkk, ba pare tëdd nekk. Waaye diggante alxaq wa dalaal mi ngi mel ne ci diggante alxayaat wal mawt, diggante dund ak dee. Bu fi bii néew rek bii nekk. Mi ngi mel ne alxarakatu wa sukun, yëngatu ak dal. Boo dalul rek yaa nga yëngatu, boo yëngatu yaa nga dal. Kadalika boo xamee ne fi nga teg sa tànk nekkut alxaq, mën ngaa wàcc Yàlla ne mu gën a ci dalal la. Te fa man ittabaa hudaaya falaa yadillu wala yashqa. Sama njub gi kooku topp, maanaam loolu ñu tuddee dalal moom dalay sori. Te dalal ab jullit def ko war a nekk ci waxtu nekk. Moo tax mu bokk ci ñaan yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Soo xamee ne ni da ngay génn këram, allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla, may sànk man mbaa ñu may sànk. Kon ñi nga xam ne daal gëm nañu ayatu rabbihim, suñu borom daf nu ko digal, fa aminu billahi wa rasulihi wa nuuri alladi anzalna, leer gi nga xam ne dañ ko wàccee, suñu borom ni mu nu sant ñu gëm, ñu gëm ko, sant nu ñu gëm yonente bi, noonu la nu sant ñu gëmaale ak nuur alladi anzalna, te moo di alquranul karim. Waaye walladina, ñi nga xam ne hum ñoom laa yushrikuuna bi rabbihim, duñu bokkaale ak seen borom, duñ ko bokkaale ab wasan, duñ ko bokkaale fanam, duñ ko bokkaale malaaka, duñ ko bokkaale ab yonent, duñ ko bokkaale nit ku baax. Ñoom daal laa yushrikuuna bi rabbihim, amul lenn, amul kenn koo xam ne dañ koy booleeg seen borom, duñ booleeg seen borom dara. Laa yushrikuuna bi rabbihim. Te it nag duñu ngistal, ndax bàyyi xel ne léeg-léeg nga gis koo xam ne mucc na ci bokkaale Yàlla gii ñuy wax, ba pare amaat yeneen i bokkaale lu sew yu muy def, yoo xam ne mën naa am ko du ko yëg. Ndax shirk ni ko salaa waxe woon, dafa man, dafa moo gën a mën, moo gën a nëbbu min dabibi an namli, lu sew. Fi mu ne yaakaar gi nga xam ne moom nga yaakaar nit defe ne sa lépp ca moom la aju sax, ragal gi ngay ragal nit sax defe ne sa yenn lor daa mën a bàyyi ko moom, loolu naw shirk la, naw shirk. Maanaam balaa sa tawxiid wér dëgg, sa yaakaar sa borom, sa ragal sa borom, sa sukkandiku sa borom, sa lépp sa borom. Julli bii ngay def sax te di ci bàyyiwaale xel nit ñi ba tey shirk la, te muy lu yomb. Njàngale mii ngay def sax te ci bàyyiwaale nit ñi lu yomb la. Nga xam ne léeg-léeg yaa ngi xool ba xam est-ce que jotaay bi xumb na, est-ce que jotaay bi xumb. Léeg-léeg bu dee ca émission ba nga def ko ba àggal, kenn woowu la, ah mbaa du nangam, wala wootee bari nga naan mbaa nangam. Fii ne nit problème yu mag la nekk fi mu toll nii, maanaam fit lépp fitna la. Boo doon wax lu baax ba àggal kenn woowu la, fii ne fitna daal nay taxaw. Soo dee wax lu baax ba àggal mbooloo mu bëri wooloo, ba tey fitna taxawal. Soo dee jàngale ñu tuuti nekk fa fitna taxaw. Boo dee jàngale ñu bëri bëri nekk fa fitna taxaw. Fitna yooyu nag sa digg ak sa borom yaay xool noo koy génne. Almuhim daal foo fi gisee sa bopp moom jafe-jafe moom bu mag daal nay taxaw. Mooy foo fi gisee ne maanaa quwwa wala xawlu mi soroon rek, moom problème bu mag daal nay am. Moo tax benn boo seetloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, buntu bi nga xamee ne dafa waroon wax ne ko rayali xar wala rayali nag, ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan, wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan, kon gis nga ne ko fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Ndax mbooloo yooyu naan ñuy ñëw, bu sa xel dana la wax ne la def naa ci yenn effort, te dëgg la am na loo ca doon def, waaye loolee nga ca doon def dañ la ko caa def loo, te it ba nga ko ca def ba àggal, bu fekkee ne du Yàlla bëggul ñu ñëw duñ ñëw. Maanaam bu fekkee ne soobu saa borom mën ngaa wax wax ba àggal doo am kenn. Ñi ñëw moom moo leen indi, laysa alayka hudaahum walakin Allaha yahdi man yasha, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Maa ngi jàng léegi benn aaya, fa man yuridillahu an yahdiyahu, gis nga, fa man yuridi rasul, fa man yuridillahu, koo xam ne Yàlla daana mu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Xam kooku Yàlla bii ko ba mu bëggee mu gindeeku rek, fi mu toll nii balaa na booy wax am ku fa jaare ci biir wax ja gindeeku, daa tombe woon ak Yàlla bëggoon mu gindeeku far mu jaar foofu. Loolu ab sabab képp la, waaye mu sabbi ba bul ko fàtte muy borom bi subhanahu wa taala. Kon ñi nga xam ne ñoom duñu bokkaale ak Yàlla ci genn wet. Walladina, ñi nga xam ne itam yu'tuuna, bi maanaa yu'tuuna, danañ joxe, maa aataw, la ñuy joxe, dañ koy joxe ba àggal, wa qulubuhum, te mbir moom seen xol ya, wajilatun, aji tiit la. Nga xam ne li ñu war a def lépp, waaye ànd ak loolu wa qulubuhum wajila. Léeg-léeg nga def lu rëy ci lislaam, boo àggalee rek seytaane ñëw daane la ah fi mu ne moom mbégte jot na moom, kontaan bu baax jot na, lii nga def day yaa ko fi njëkk a def, lii de kenn mësu ko def. Su ko defee nag nga di ko doxe, nga di ko doxe mbaa nga di ko waxe, loolu futoon ci melokaanu ñi sama borom di wax. Ñi moom yu tuuna dañuy joxe maa aataw, la nga xam ne ña ngi koy joxe, Ba pare wa qulubuhum, seen xol ya wajilatun di aji tiit. Xam nga lan moo tax ñuy tiit? Dañ ne annahum ji dafa yor maanaam li annahum, ndaxte ñoom xam nañ ne raaji'uuna ila rabbihim, dañuy dellu ci seen buñ fa demee foofu mooy place ñu fay leen li ñu doon def fii ci àddina. Fii moom loo mën a joxe xamoo ba xam nangu nañ ko wala nangu ak lu koy jëlee, mënoo dogu mukk ci ne li ma defoon nangu nañ. Comme ñoom def nañ li ñu war a def lépp, joxe nañ seeni alal, waaye yóbbuñ ca Yàlla ba xisaab leen ba xam nangu na ko wala nanguwuñ ko, moo tax ñu tiit. Walladina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun, dégg nga, ila annahum ila rabbihim raji'un. Moo tax Alxasan Albasri daf daan wax ne inna almumina jamaa ihsanan wa shafaqa. Aji gëm Yàlla daa boole ihsaan, rafetal ba àggal nag tekke la shafaqa tiit, rafetal ba àggal tekke tiit. Naafiq day boole bayna al isaati wal amn, du def lu rafet tey du ko tax a tiit, du def lu rafet te du tax itam mu tiit. Kon loolu doon melokaanu ko gëm Yàlla. Moo tax Abubakar ni Siddiq nekk ci sukuraat si, léeg-léeg mu ximmili ko daal déedéet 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 ci biir sukuraat, saa bu ximmili ko loolu lay wax. Ba muy leeral dafa wax ne seytaane moo may fàttali yi ma def ci sama ginnaaw, maa ngi nii tëdd ci lal bi, mu di ma delloo si image yi ma def, almurtadduuna ña génnoon ci lislaam yi ma leen delloosee, effort yi ma def ba nga xam ne lislaam yi àgg na fa war a àgg yépp, image bi mu koy delloosi, waaye bëgguma cee gis dara, ndax lenn laa lenn lu ma ci xam ba xam Yàlla sama borom nangu na ko wala nangu ko amu ci. Kon loolu ba tey mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Li nga war a def boo ko defee ba àggal, gannaaw ki koy defal xamu ba xam nangu na ko wala nangu ko, su boobaa bul dogu. Ki nga xam ne Yàlla sama borom saxal na ci Alxuraan ne ab xaritam la, muy kan? Ibrahim. Ba muy tabax Kaaba ga day waxul ne man xaritu Yàlla laa te sama borom moo ma digal tabax Kaaba, kon maanaam naa ko tabax noonu rek, waaye jëlul ma di ko ñaan moo ci defal qabul. Déedéet. Rabbana taqabbal minna la doon wax, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Kon loolu moom itam bokk na ci li nga xam ne mat naa bàyyi xel, rawatina ci ab jullit. Borom bi subhanahu moo tax aaya bi sunu ndey Aïcha radiyallahu anha mas na koo laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fii ndax mooy ñi nga xam ne ahum alladina yashrabuuna alxamra wa yaznuuna wa yasriquun, ndax mooy ñi nga xam ne dañuy naan sàngara ak di njaaloo ak di sàcc. Mu ne ko laa yabnata Siddiq, hum alladina yasumuuna wa yusalluuna wa yatasaddaquuna thumma yaxaafuuna an laa yutaqabbala minhum. Aaya bi mooy ñi nga xam ne dañuy julli di woor di natt azaka, suñ defee loola ba àggal nag ña ngay tiit ci Yàlla bañ koo nangu. Lii day su fekkoon ne ak jullit bu nekk moom lay doxee, kon fëgg dënn moom dana jafe lool, fëgg dënn dana jafe lool. Waaye jafe-jafe bi seytaane dafa bari doole, bari na ay yoon yu jaar yoo xam ne mën naa am sax doo yëg ne mooma, te bu pënd bi wuree da nga yëg ne seytaane la woon. Ab jullit gannaaw moom li muy defal Yàlla, Yàlla jëriñu ca. Wa man jaahada fa innama yujaahidu li nafsihi, wa man tazakka fa innama yatazakka, man amila salihan in ahsantum ahsantum li anfusikum. Wa moo kon loo defal Yàlla, te it amul benn lu la wóor ci ne bi nga àggale Yàlla na moo tax gis ngeen julli sax boo ci sëlmalee li nga njëkk a def mooy astaghfirullah astaghfirullah, jégalu borom bi subhanahu wa taala, wane ne ku am xusuur nga ci xaqam, ci xaq yi. Su fekkee ne da ngaa réere afaatu nafsika, sa bakkan ay afaatam, réere waale xaqu rabbika, xaq sa borom, loolu rek mooy indi naw sa bopp. Naw sa bopp moom mooy réere sa bakkan ak réere sa borom moo ko jur. Waaye boo xamee sa bakkan mooy lan, xam sa borom itam mooy kan, su boobaa naw ay jëf moom dana la jafe lool. Waaw, kii nga xam ne moom day def la muy def ba àggal xolam tiit ngir xam ko xam ne demagul ca place ba nga xam ne fa la ñu fayee, te loolu mat naa tiit. Ndax fi mu toll nii ñun bu ñu xasee àgg bis penc moom ba Yàlla fay moom, maanaam sama borom Subhanahu wa taala foofee benn mu fay mbaa mu ñàkk fay. Su ñàkkee fay moom say mbir jeex na. Yàlla bu ñàkkee fay say mbir jeex na, waliyaasu billahi taala. Ulaayika ñoo ñi nga xam mooy seeni melokaan, min xashyati rabbihim mushfiqun, bi ayati rabbihim yuminun, bi rabbihim la yushrikun, yu'tuuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Ulaayika ñooñu yusaari'uuna ñooy ñi nga xam ne dañuy yëkkantu fil xayraat, maanaam fi taaat, ci ay topp borom bi subhanahu wa taala. Wa hum te ñoom saabiquuna way jiitu lañu laha, laha bi maana ila, bi maana saabiquuna ilayha, comme bi anna rabbaka awxa laha bi maana awxa ilayha, ni ko ñenn ci ulama yi di waxe, wa hum saabiquuna laha. Qurtubi comme daa yitte waaye atte nee na aaya bi mën na cee sukkandiku, wa hum laha saabiquuna ci ne julli ca njëlbeenu waxtu wa moo gën julli ca mujj waxtu wa, wa hum laha saabiquun. Ku mel ne al imam Tabari mi ma tiim moom nee na saabiquuna laha li muy tekki mooy sabaqat lahum saada, Yàlla ñii laata ñuy ñëw àddina jiitu woon na mu ne woon ay nit ñoo xam ne dañuy texe, loolaa tax ñuy gaawantu ci maanaam sabaqat lahum min Allahi saada, loola moo leen di def loolu nii ñuy def nii, ndax yéen sallam ne kullun muyassarun lima xuliqa lahu, ulaika yusaari'una fil xayraat. Am nañu ne ulaika yusaari'una fil xayraat wa hum laha, laha bi maanaam min ajliha, wa hum min ajliha saabiquun, maanaam foo leen fekk ñuy njëkk xamal ne ay xayraat tax ñuy njëkkante, wa hum laha saabiquun. Waaye imam Tabari nee na ñu jox ko maanaam bi ko Ibnu Abbas jox, te mooy ñi nga xam ne sabaqat lahum min Allahi alxusna, tax Yàlla yombalal leen lool xeeti jëf yu baax yi nga xam ne moom la ñuy def. Daanaka boobu la jaaxal nit képp koo gis muy njàmbaar ci biir toorub lislaam, xamal ne boo demee ca lawhul mahfuz da nga fekk ne nit la ko xam ne loola moo jiitu woon ci moom. Man lii ko Yàlla jàpp ndalal mu di ko def, xamal ne loola mbaaxu Yàlla bu jiitu ak juddoom la. Li nga xam ne nit ki Yàlla jàpp ndalu ko itam nga xam ne mënu koo def, loolu itam ca yëf yi ca Yàlla rek lay delluwaat. Ulaayika yusaari'uuna fi lxayraati wa hum laha saabiquun. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wala nukallifu nafsan illa wusaha, nag du nu togg benn bakkan lu may loo xam ne kattanu bakkan ba la. Moo tax aaya boobu léeg nit di ko jëfandikoo fi gayri mahalliha. Defal daa ñoom nga ne ah Yàlla ne laa yukallifu nafsan illa wusaha, wax xam nga li nga wax dëgg, waaye li mat a lijjanti mooy est ce que lii ngay wax ne maanaam nekkul ci saa wusu, est ce que nekkul ci lu bëri ci ne la Yàlla sa borom mboolem lu mu sant mi ngi sunu wusu ko. Ndax bu fekkee ne danoo sant moom Yàlla lu nekkul ci sunu kàttan, maanaam daalika mooy kon kallafanaa bi maa laa nutiq, te loolu suñu borom du ko def. Te it ci li njiitu saar wi dafa wax ne wa maa jaala aleykum fi diin min xaraj, diine benn xaraj nekk, benn xaraj nekk ci. Lépp loo xam ne yaa ngi ba yëg ne fi mu toll nii sa kàttan mënatu ko, gaawal nga teg ko ci suuf. Koor gaa ngi nii, fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar. Yàlla la ko sant de, soo tawatee wala ngay tukki bàyyi, bàyyi, Yàlla ne bàyyi ba kañ, mu ne la fa iddatun min ayyaamin uxar. Gannaaw nga xam ne sama borom mi la sant koor, sant la boo leen xeeti jaamu Yàlla yi, xoolal julli yi boo dee ñu koy wàññee di ko julli par ñaar rakk, ngir lan? Ay ruxas la yoo xam ne dañoo bëgg nga téye ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee woon ne bu leen delloo Yàlla ruxasam yi jël, bu nit ki Yàlla jox ko ruxsa muy jël la gën a tar di ko teg ci boppam, déedéet. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la dundee. Du ma wax ne sa jëf yi almuhim mooy na nekk lu bari te baax, déedéet. Dama naan la almuhim bu baree maanaam te baax na nekk fi wus'ika, ndax bakkan, sa bakkanu bopp bi, sa bakkan bi mooy sa markab, te sa gaaya mooy sa dee. Am mbaam nag su fekkee ne da ngaa jël ay bagage teg ca bëgg a dem njaareem, fooroom ñu ne la ah waa lii nag nga ne indi ma tegal la ci, te di ko def ngir bu baax, da nga def yaa nga ànd ak mbaam ngeen daanu, doo àgg Jurbel ga la taxoon a jóg. Moo tax itam loolu ma ta bàyyi xel. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa am benn bis ay nit ñoo xam ne lu baax rek leen taxoon a jóg ñëw ci kër Non sax dañ koo gannaaw, waaye lu baax leen taxoon bàyyi. Ñu ñëwee laaj ay soxnaam nu muy jaamu Yàlla, ñu wax leen ka annahum taqaalluha, mu mel ne dañ koo xeeb. La tax ñu xeeb ko kat teew du dara lu dul nee nañ ci Yàlla daf koo baal ay bàkkaar yépp, kon ñun mënuñoo waruñu ñoo moom. Tax ñu beddee ko ci seen xëy bopp ak seen baaxu bopp. Kenn ku ci nekk am loo wax ne moom laa fas yéene, am ko wax ca ñoom ne moom bàyyi na takk soxna. Lam ci jublu weesu woon ngir mën a am tafarruq ci jaamu Yàlla. Ka ca des wax ne moom bàyyi na li nga xam ne mooy tax mooy nelaw guddi, lim fa yéene mooy guddi gi yépp mu di ko taxaw, tàmbalee ko ca bopp ba mu jeex. Waaw, loolu du lu baax mbokk yi, loolu du lu baax. Tafarruq ngir jaamu Yàlla ba tey du lu baax. Keneen ka ca def lu wax fas yéene woor te du dog, loolu itam da du lu baax. Dëgg la, lu baax la, waaye dafa dëppoowut ak sunna su yonente bi alayhi salatu wasalaam. Moo tax bi leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam dégg da leen woolu ba ñëw, mu ne leen lan moo tax maa baalu aqwaamin, dégg nga, yaquluuna kada wa kada, daan ne ana axshaakum lillahi wa atqaakum la, maa leen gën a ragal Yàlla foofu, waaye asuumu wa uftir, damay woor waaye damay dog de, damay wa atazawwaju mina nisaa, jigéen ñi daa ci denc. Beneen bi des mooy damay taxaw guddi waaye day nelaw. Daan ne nag raxiba an, kon loolaay sunnaam, waaye loolu yéen lii ngeen bëgg a fental seen bopp. Loolu lu mat bàyyi xel la, te lu am solo la. Ñu baax lañ bëggoon, waaye nag dafa dëppoowut ak sunna sayyidina Muhammad alayhi salaam. Fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Moo tax ku mel ne borom I'tisaam, borom I'tisaam mooy kon Ash-Shaatibi, nee na bum la jaaxal yeneen riwaayaat yi nga dégg ñu naan imaam Abu Hanifa julli na ci njàppoom geeyam julli suba, dégg nga, nangami 40 at, ak ñeneen ñi nga xam ne daan wax ne daanañ naafila kaamil bi. Nee na loola mënta ñëw, maanaam qaayida bi nga xam ne mooy alqaidatul amma, mu ñëw di ko xarq. Jàppal ne ñooña mu amul dalil ci ne luñ doon continuer di ko def la. Beneen ba ca des mooy Yàlla mën naa def nit ñi bokkuñu ci wàllu ay xuwaa, ni leen Yàlla di dénk ay kàttan. Mën naa am loolee ñu doon def mu nekkoon taxta wus'ihim, ci seen ron kàttan. Doonte nga xam ne maanaam melow nit woowee yonente bi alayhi salatu wasalaam wax mooy li nga xam ne moo gën ci ab jaam. Zeynab, soxna yonente bi alayhi salatu wasalaam, yonente bi daal ci ñaari photo yi ñu yeew ci ak buum, mu laaj kan moo fi yeew buum gii, ñu ne ko Zeynab sa soxna. Mu ne xulluha, fecci leen buum gi, xudu min al amali ma tutiqun, jëf yi dee leen ci jëf li ngeen àttan, inna Allaha la yamallu xatta tamallu, Yàlla du yokkat mukk fekk xam yéen yokkatu leen. Bu la neexee taxawal fii di julli ba suba, waaye est ce que dañ ci mën a continuer ba keroog ngay génn àddina? Kan ci saxaaba yi salaa salaam di ko laajee naan ko alquran ni nga koy jàngee, dama la ko bëgg kii, ko jàng nangam, fexeel ba bañ a génne ñaari fan, dégg nga, di ko orienté ci wàllu koor, lu ñu wax rek mu ne mën naa la gën a rëy loolu. Comme Abdullah ibnu Amr ibn al-As la, Amr ibn al-As. Waaye fu mujj ba mu demee waa ji génn àddina, dafa wax ne ak a neexoon ruxas ya ma yonente bi doon jox, man nangu ko fi mu toll nii, mënatuma ko fi mu toll nii, maa ngi nii génn gu ma àddina ak li may xëy tax mënatuma ko, parce que doomu aadama ni ko Yàlla bi demee maanaam, am na loo xam ne mën na ko, am na loo xam ne mënu. Loolu nag waxuñu kenn ne ko yu baax ya nga doon def bàyyi ko, waaye nag xoolal li nga xam ne xam nga ne ci sa ron wusu la nekk, bul jël ay di ko teg sa bopp, ndax suñu borom nee na wa maa jaala alaykum fi diini min xaraj wala nukallifu nafsan illa wusaha. Loolu lu am solo la. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wala day naa, nee na fi nun, nee na fi nun kitaabun, téere boo xam ne yantiqu bil xaq, yantiqu day tudd, bil xaq ak dëgg. Te mooy kitaabu amalil xalq, téere bi nga xam ne mooy téere bi ñuy bind jëfi jaam, téere bi ñuy bind jëfi jaam yi. Kenn ku ci nekk yaa ngi ñoo xam ne li nga yendoo wax di ko yendoo def ñu ngi koy bind. Wa inna alaykum la xaafidin. Man de bu ci dara nekkutoon, bu fekkoon Yàlla daa wax ne kaatibiin képp yem ci, waaye kiraama sëñ bi ay gaa yu baax lañ. Kiraam, xam naa nekk ak ay kiraam. Fu mu toll nii bu fekkoon ne ci wàllu zahir nii rek nit ku baax dalaa gane si rek, loo sàggan sàggan la nga doon def te muy loo xam ne lu baaxut la, mbaaxu kii dana tax nga ba keroog bi dem. Te mbaax googee kat yaa ko foog rek, waaye suñu borom duuru ko tàmpoo ci alquran ne kooka minal kiraam. Mais ñii moom suñu borom moo dóor tàmpoo ne minal kiraam, maanaam kiraam ay gaa yu baax lañ.
Moo tax ñii wax dëgg Yàlla it war na leen rus, comme ay bindkat lañu, Yàlla di leen bindloo ñu dolli ñu doon ay nit ñu baax, war nañu leen rus, ndax maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Téere boobu nga xam ne doomu aadama yaa ngi koy jëf, suñu borom subhanahu wa taala la moo tax mu laaf ko ci boppam, ndaxte malaayika yu koy bind binduñu ko ci seen ndigalul bopp, waaye ci ndigalam lañ ci bind. Moo tax laafal ko boppam ne wala day naa kitaabun yantiqu bil haqq, lii nuroo naag hada kitaabuna yantiqu alaykum bil haqq inna kunna nastansixu ma kuntum taamaluun. Maa li ngeen doon jëf dañ ko doon copier rek, ñooñu yóbbu nañ ko ci borom bi subhanahu wa taala. Xam naa ne bépp kitaab boo xam ne yër di ko xool, laysa kamithlihi shay, lépp yër di ko xool, te yow xaadim nga def ko, sunu borom di ko xool ba gis ca loo xam ne maanaam moom ci boppam loola naqari na suñu jéeneeral loolu, maanaam loo xam ne yaa ko yendoo def, mu dem ca Yàlla sunu borom di ko xool ba gis ca loo xam ne moom Yàlla loola da ko naqari. Tam sa dund bi li ngay lekk, li ngay naan, yor sa ñëpp, loolu moom lu mat a bàyyi xel. Waaw, loolu moom ndax fii moom da nga dul xam la naqari Yàlla ba àggal, est ce que defaat nga lu tax naqaroo jóge? Waaw, loolu ab laaj la. Maanaam la Yàlla yër ba gis ko ci ca la nga def te neexu ko, est ce que fii mu ne li def ci sa dund mën nga fee defaat lu tax loolee kon ñàkkoon a neex dañ? Loolu mbokk yi, kenn ku nekk war na ci bàyyi xel bu baax a baax. Gis nga lislaam ni mu nuy jàngale ak ni mu nuy yare, su fekkoon ne bàyyi nañ ko xel, mën naa am sax ay police, ay kaso, yooyu yëpp jërut muy am ci kaw suuf, ndax kenn ku ci nekk maanaam da nga yëg am na ñoo àndal muy lijjanti say mbir. Ida ma xalawta dahra yawman fala taqul xalawtu walakin qul alayya raqib. Wala day naa kitaabun yantiqu bil xaq. Yantiqu bil xaq mooy lan? Mooy téere boobu du la wax mukk ne yaa def nangam te fekk loola defoo. Maanaam du la yokkal say xasanaat, waaye du la yokkal say xasanaat, du la ko yokkal mukk. Maanaam la nga def rek loola nga cay fekk. Say aay itam kadalika, maanaam doo def bañ ko caa fekk, boo ca demee da ko fekk. Falaa yaxaafu zulman wala hadman, ni ko Yàlla wax ci alquran, wala falaa yaxaafu baxsan wala raxan suratul jinni, wala falaa yaxaafu zulman wala hadman suratu Taaha, wa man ya'mal mina saalihaati wa jiit wa mu'min wala yaxaafu zulman wala hadman. Kon loolu ba tey jullit war na ko bàyyi xel bu baax a baax. Wala dinaa kitaabun yantiqu bil haqqi wa hum, ñoom nit ñi, laa yuzlamuun, deefu leen tooñ, Yàlla tooñu leen. Wala yazlimu rabbuka ahada, inna Allaha la yazlimu mithqala zarra, suratu Nisa, wala yazlimu rabbuka ahada, suratul Kahfi, wa hum la yuzlamuun. Ba tey fii suratul Muminun, wa ma zalamahum walakin zalamu anfusahum. Ba tey kadalika wax barab bi bëri bëri saa borom subhanahu wa taala wax na fa luy wane ne nit ki bu ëllëgee yawmal qiyaama bu fa ñëwee lam fay fekk moo ko jëf, waaye borom bi subhanahu wa taala tooñu ko ci génn. Borom bi subhanahu wa taala ba mu jógee ci loolu mu tekki ne bal qulubuhum fi ghamratin min hada. Nee na bal li am qulubuhum seen xol yi fi ghamratin nekk na ci fi aman mi ngi ci ngumbute an hada ci alquran ji. Seen xol yi ñoom mushrikuun yi fi ghamra, maanaam fi aman min hada ci alquran ji, amuñ ci soxla, daa mel ne dañoo gumba ci gis li nga xam ne moo nekk ci téere borom bi subhanahu wa taala. Wala hum te ñeel na leen ñoom ñooñu nga xam ne ay yéefar lañu, amaalun ay jëf yoo xam ne min duni zalik, maanaam min duni amali ahli l iman, maanaam ñeel na leen ay jëf yoo xam ne yu ñaaw la, xataaya ni ko Mujaahid waxe, nee na ay xataaya ay ñaawteef yoo xam ne min duni dalika bokkut ak jëf yi nga xam ne moom la ñuy ngëm Yàlla di jëf. Te defe naa jëfi ñun ngëm Yàlla jiitu woon na léegi, inna alladina hum min xashyati rabbihim mushfiquna bananu ulaika yusaari'una fil xayraati wa hum laha saabiqun. Ñoom nag wala hum a'malun min duni dalik, te hum ñoom aamiluuna laha, faw ñu jëf ndax suñu borom ak dogal ci ñoom. Hum laha aamiluuna mooy faw bu leen neexee ak bu leen naqaree danañ ko jëf, ndax Yàlla sa borom moo ko dogal ci ñoom ba àggal. Moo tax ñu baax ñi ak ñi nga xam ne ñu bon lañ duñ bokk ay jëf mukk ci àddina. Saa boo xamee ne da ngaa bëgg a boole sa bopp ci ñu baax ñi ba àggal nuroog ñu bon ñi du ngeen di jëf, bay boo nga boole waale sa bopp ci ñu bon ñooñu rek.
Ndax afa man kaana mu'minan kaman kaana fasiqan saa borom nee na laa yastawu. Seen xol yooyu nga xam ne dafa nekk fi xamratin min hada alquran, ci loolu la ñuy continuer di ñu nekk xatta ida axadna, ba buñ demee ba jàpp, buñ demee ba alak mutrafihim seeni way noos, mutrafihim seeni way xéew, bil adabi, ci mbugal. Ban adab la? Am ñu ne ba mooy Badar. Ban adab la? Nee na mooy xiif bi nga xam ne moo leen daloon. Ku mel ne imam Shinqiti rahimahullah fi Adwaa'il Bayaan nee na moom jàpp na ne mbugal mi Yàlla wax fi àllaaxira la, waaye du àddina. Ndax bu dee Badar àddina la. Su fekkee ne itam maanaam xiif boobu daloon waa Màkka ci ñaan gi leen yonent bi ñaanal allahumma ja'al alayhim sinina ka sinin Yusuf, ba tey loolu àddina la. Waaye moom nee na comme nga xam ne xayru maa yufassaru bihi alquran alquran, nee na mbugal mi doonut àddina waaye àllaaxira. Foo ko teg? Mu ne suñu borom ci suuratu al-Muzammil da jaam ne wadarni wal mukaddibin ulil naama wa mahilhum qalilan. Daane ba waxee loolu baaga da jaa daal di teg mbugal moo xam ne du àddina, te mooy inna ladayna ankaalan wa jahiman wa taaman daa gussatin wa azaban alima. Loolu moo tax moom nee na xatta ida axadna mutrafihim bil azab, mooy seen wan googu ñu wan ginnaaw alquran al karim, ca la ñuy nekk ba suñu boroom ëllëg wàcc ci seen kaw li nga xam ne mooy mbugal moo xam ne ëllëg yawmal qiyaama lay doon. Ida amul lu may hum ñoom su boobaa yaj'aruun. Yaj'aruun mooy lan? Mooy ñu yuuxu ak ju'aar, mooy yuuxu koo xam ne dafa ànd ak li nga xam ne moo di kàddu, mooy rafu sawti, comme li nga xam ne aw nag noonu la koy defee ju'aar. Suñ demee ba bis penc ba suñu borom dugal leen sawara, ñu naan leen laa taj'aru al yawma, maanaam yuuxu moom wax dëgg Yàlla mën ngeen cee dimbale, laa tad'u al yawma suburan waahida wa du'u suburan kathira. Laa taj'aru al yawma mooy bu leen fi yuuxu tey, ndax yuuxu moom li muy jëriñ doomu aadama mooy ñu mën koo wàllu ca biir yuuxu googee wala yuuxu nga jëriñ. Yéen innakum minna laa tunsarun, innakum laa tunsaruuna minna, maanaam kenn du leen dimbale. La tax duñu leen dimbale rek, insha allahu taala bu ñu àggalee nu jullee baagal ñu sosale ci ay minute rek taxaw foofu insha allahu taala. Qad kaanat ayaati tutla alaykum fa kuntum ala aqaabikum tankisuun. Suñu Borom subhanahu wa taala ne leen tey moom doonu waxtu woo xam ne yuuxu am na fi njariñ, ndax xad kaanat nekkoon na ayaati sunuy aaya tutla alaykum, ñu leen ko daan jàngal, waaye fa kuntum ngeen nekkoon tankisuuna di deltu ginnaaw ala aqaabikum. Loolu waxinu arab la, ndax al aqib mooy fii mooy mu axirul qadam, maanaam yow tëstal. Suñ leen daan jàngal sunu alquran ji, da ngeen koy wan ginnaaw, di ko weddi. Wan ginnaaw gi mooy sib koo dégg. Arab bu ne nakasa fulaanun ala aqibihi mooy deltu na ginnaaw, te loolu doonoon na seeni melokaan ci bu ñu masaan dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam di leen jéem a leeral alquranul karim mi nga xam ne seenu pexe addina ak alaxira ci la nekk. Waaye wax ji gannaaw miinuñu ko, daawuñu ko dégg, dañ koy wan ginnaaw. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne moo leen dugal sawara, ni ko borom bi subhanahu wa taala wax. Nga melo woo nga xam ne doonul melo bu baax, suñu boroom melal ko ay yéefar, mooy buñ leen daan jàngal alquran ñu di ko wan ginnaaw, duñ ca am soxla, duñ jéem a xam la Yàllay wax. Ba tax Yàlla wax ne loolu mu leen dugal sawara, loolu itam ab jullit war na koo wattandiku kem kàttanam, ndax alquran li ci nekk lépp aw yiw la, li ci nekk lépp njariñ la ñeel doomu aadama ji nga xam ne moom lañ koy jàng ci moom. Waxoon naa itam ne jàng gi alquran doonut ne mooy rek tàmbalee Baqara di ko jàng ñuy dégg ci seen nopp. Li taxoon ñuy wane ginnaaw mooy xam gi xam li Yàllay wax, ndax ay arab piir lañ, xam gi xam li Yàllay wax te mu waroo ak li nga xam ne moom la ñuy dund moo taxoon ñu wan ko ginnaaw. Waaye doonut rek mooy di leen ko jàngal ñu koy dégg te xamul tax ñu koy wan ginnaaw. Nit sax léeg-léeg lim xamut li ci gën a bari daf koy jéem a dañ ko ba ngir xam.
Naa kay mu ñëw ba xam ko, mu dëppoo wut ak la nga xam ne moom la xam, mu soog a deltu ginnaaw. Nag ñoom Yàlla dogal na buñ dee wax Alquran danañ ko xam ndax ay arab lañ, waaye comme miinuñu ko woon moo taxoon ñu di ko wan ginnaaw di dem. Fa kuntum ala aqaabikum tankisuun. Yemu ca, waaye mustakbiriina, mbir mu ñuy way rëy, ñuy way rëylu bihi. Damir jooju boroom xam-xam yi waroon nañ ci fu muy dellu, waaye ñi ëpp ci ñoom dañoo wax ne mi ngi dellu ci biir, maanaam fi nga xam ne mooy xom ji, muy biir Màkka googu nga xam ne fi lañ dëkkoon, dañ fi daan feeñal ak rëy di wane ne comme dëkk la boo xam ne moo gënal Yàlla ci kaw suuf te ñun mooy sunu dëkk, kon ñun duñu am jafe-jafe ëllëg yowmal qiyaam ci Yàlla dinu mbugal. Loola gàllankooroon na leen ba Alquran ak li muy wax, comme ñoom wóolu nañ ne ñi ngi ci barab boo xam ne bu am sécurité la, bu dee ci wàllu àddina moom am na sécurité, waaye nag mu jaradu dëkk ci barab bu am sécurité ci àddina, est-ce que day wane ne ëllëg yowmal qiyaam da nga mucc? Loola moom bokkut ak li nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala jërët. Kon sunuy aaya doon nañ leen ko jàngal, waaye da ngeen ko wonoon ginnaaw. Loolu li ko sama borom wax ci Alquran bari na. Yaa ma'shara al-jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuuna alaykum ayati wa yundirunakum liqaa yawmikum qalu shahidna ala anfusina wa garrathum alxayatu dunya. Wasiqa alladina kafaru ila jahannama zumara xatta ida jaa'uha futixat abwaabuha wa qaala lahum xazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna alaykum ayati rabbikum. Ndax suñu borom bi nga xam ne xamagoo li muy wax taxawalagut aw lay ci sa kaw, waaye bu xasee xam li muy wax ba àggal, aw lay moom taxaw na ci sa kaw. Moom indi woon yonente yi rusula mubashirin wa mundirin li an laa yakuna linnaasi ala Allahi xujja ba'da rusul. Ndax dañ leen di wax li nga xam ne moom la Yàlla bëgg, di leen wax itam li nga xam ne moom la Yàlla di bañ. Am na ñu ne demir ji delluwut ci Makka, waaye demir ji mi ngi dellu ci Alquran. Maanaam dañ leen daan jàngal suñu aay yi, waaye dégg la leen di day bàyyi ci yéen ak rëy, bàyyi ci yéen ak jéggi dayo. Alquran du la bàyyi, benn nga dégg ko jariñu ci, wala nga dégg ko mu gën laa yokk ak féetarlu, ni mu ko waxee ci Alquran: wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra wala yazidu zalimina illa xasaaran. Fa amma alladina amanu fa zaadathum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladina fi qulubihim rijs fa zaadathum rijsan ila rijsihim wa maatu wa hum kafirun. Defe naa maa ngi ci suratu Tawba laa nekk de. Ah, Tawba laa nekk, xam naa da ngaa foofu Tawba laa nekk de. Ah, maa ngi Tawba, waaw. Ah, maradun moo nekk foofu. Hadis fi ma nekkoon kay maa nekk foofu. Ah, wa amma alladina fi qulubihim maradun fa zaadathum, jazakumullah, fa zaadathum rijsan ila rijsihim wa maatu hum kafirun. Xam nga, kon aaya téere bi bu la fekkee nga yor wéré di xol, benn mu saafara ko wala benn mu dolli ko, benn mu saafara ko mbaa mu dolli ko, waaye moom mënoo ci mucc ci ñaar yi. Mustakbirina bihi saamiran, ngeen di way ngoom lant. Ngoom lant, arab baatu samar mooy keroog weer, keroog weer. Xam nga weer bu génnee nga nekk ci ron ak garab, da ngay gis garab gi day am ker. Guddi gu féex googu nag nga xam ne da ngay def li ñuy wax ngoom laan, nekk ci ron garab gi rek di nettali ay xibaar yoo xam ne bi ma anzalallahu biha min sultaan, buur yi fi jiitu woon seen xibaar yi, dégg nga, xulafa yi fi jiitu woon seen xibaar yi, nga xam ne loola moo leen gën a ñor ci ngeen di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam di dégg muy wax Alquran, ngeen di xam ne Yàlla yow. Saamiran, saamiran bi maanaam summaaran mooy mbooloo moo xam ne dañuy waxtaan guddi. Ñu ngi ko jële ci asamar, mooy keru weer, ndax ñoom ci wetu Kaaba gi lañ daan faral di dajaloo di waxtaan ci guddi gi. Ñàkkal solo loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñàkkal solo itam li mu indi, waaye xibaar yi fi jiitu woon ñoom lañ daan toog foofu di ko def. Baat bi nag ismu mufrad la, saamir ismu mufrad la boo xam ne dafa yor maanaam jam, comme ni arab alxaadir jublu ci nit ñoo xam ne dañoo wàcc ci am ndox, di wax albaaxir jublu ci mbooloom nag, di wax aljaamil jublu ci mbooloom giléem. Noonu lay waxee ba tey saamir jublu ci mbooloo moo xam ne dañoo dajaloo di ngoom lant. Te loolu ndax ab jullit sañ ko wala sañu ko? Abdullah ibn Abbas nee na bi aaya bi sunu borom daf cee ŋàññi ñi nga xam ne dañuy faral di ngoom laan, di dàkk keri weer yi wala di dàkk guddi yi nga xam ne day leer, Di toog ci ay garam place di fa waxtaane loo xam ne jëmul ci ak topp borom bi subhanahu wa taala. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan tere nelaw, doon sib nelaw njëkk lan julli gee, waaye sib waxtaan gannaaw gee. Qurtubi bi nga xam ne dafa itteewoo wàllu àtte nee na bokk na ci ñi siboon di waxtaan di nelaw. Lan moo tax ñuy sib nelaw te gee jotagut? Mooy mën na laa indil maanaa gee faat la, wala boo faat dem doo ko jëli njëlbeen waxtu wa. Ku mel ne Abdullah ibn Abbas, ku mel ne mazhabu Malik, loolu lay wax, mooy sib nañ nit ki di nelaw njëkk gee. Am na ñoo xam ne nee ñu sibuñu ko, waaye ci sartu nga am ku la yee. Su la wóoree ne bu gee jotee da nga am ci kër gi ku la yee, kon sibatuñ ngay nelaw njëkk gee, waaye boo ko amul ñu sib ko ba léegi. Lan moo tax ñu aaye waxtaan gannaaw gee? Boroom xam-xam yi waroon nañ ci nee ñu nit ki bi mu xëyee di wax, Yàlla nga ko booleeg ñu ma doon wax léegi, mooy ay malaaka yu bind ci jëfam, mu dem ba waxtu julli gee ba mu sëlmal ba àgg, nga xam ne ñooña liñ mujj a bind ca sa téere ba mooy lan? Sa jaamu Yàlla googu yi moom lañ mujj a bind ci seen téere yooyu. Nga xam ne sa téere la ca mujj ñu mujj ko caa bind lu baax la. Soo ñëwaatee nag ci ay jataay yoo xam ne da nga koy jeexal ci moom laan, kon yaa ngay téeralaat sa téere boobee nga xam ne la ca mujjoon ak jaamu Yàlla la woon boo xam ne ma nga woon ci biir. Am nañu ne ma dëgg la, loolu mën na nekk, waaye itam bokk na ci li tax aaye mooy li ci gën a bari ku koy def julli fajar da koy tardé. Te loolu mu seet ko ci koor gi rek, koor gi bu jël julli fajar lu xaw a jafe la, mooy yéex a tëdd, yéex a tëdd gi. L'islam lépp lu mu lay def loo xam ne du ko ca jàppale da koy tere. Lépp loo xam ne da la koy def loo moom l'islam, lépp loo xam ne day tax loola da la koy tere. Waaye moo tax garam place yooyu ku fa gën a guddee li ci gën a bëri moom sax du programme nag julliwaale fajar, loolu du ko programme. Ñi koy faral di def ñëpp daanaka jant bi day génn ñu doog a yeewu. Loolu su boobaa kon am na lu la faat lu am solo muy julli fajar. Julli fajar faat na la. Su fekkee ne nag dalaa faat ci anam goo xam ne doonul la yaa sabab, yaa ko sabab la yow sa jëm bopp, bëggoon nga yeewu, Yàlla sama borom dëgëru, su boobaa doo ca am bakkaar. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam kat ñu bàyyi xel ne mas naa biddanti, moo ki saxaabam ñoom ñëpp mën nañoo biddanti. Xadis baa ngi ci Muwatta bu Imaam Maalik. Keroog bañ bindantee sallallahu alayhi daa yeewu daa ne ah fii de moom julli suba la woon, nañ ko jullee ci weneen xuru ci des ndax muy seytaane dana fee man, seytaane mu ne fi man. Bilaal mi waxoon ne ko guddi gi nag nu ko sàmmal ba xamoon waxtoo jot, Bilaal moom mu ci wax moo njëkk a nelaw. Sallallahu alayhi wasallam xam naa bi mu ko gisee gannaaw ko toll yéen bi ko waxoon ne ko nga xamal nu guddi gi te mu nelaw, mu bëgg ko waaye falal yi bi naan ko Bilaal xamoo seytaane nu mu doon nu mu jëflante yow bii, daa ñëw di la tëggal comme kuy tëggal ab xale bu ndaw ngir bëgg mu nelaw, noonu la la def. Kon ki biddanti te fekk bëggutoon a biddanti na yëg ne bàkkaar nekk ko, waaye nag bul def luy tax nga biddanti, te daa bokk ca lay tax ngay biddanti mooy soobu ci ay waxtaan yoo xam ne ginnaaw julli gee lay doon te amul njëriñ. Est ce que dagan na ñu soobu ci ay waxtaan yoo xam ne yu am njëriñ la gannaaw julli gee, jàngale diine, waxtaane loo xam ne masaalih bi ci julli ñëpp lay aju? Aha kay dagan. Boo demee ci Sahih Bukhari wut na fa bunt boo xam ne loolu la cay jàngale, wane ne mën nañoo waxtaan ci lu aju ci wàllu xam-xam, ci wàllu masaalih yi nga xam ne ci julli ñi la aju ci ginnaaw julli gee. Loolu moom doonut loo xam ne lu ñu tere la, ndax yonent bi alayhi salatu wasalaam bokk na ci li nga xam ne lu jàngale la. Kon mi ngi noonu. Loolu moom loolu Qurtubi mi nga xam ne dafa wàllu àtte bi mu ñëwee ci baatu saamiyan la fi dugalaale loolu. Tahjuruuna ñaari njàngin am na ci. Am jàng tahjuruuna, lu ngeen di jàng yéen duwaat wax tahjuruuna ngeen di jàng. Ah Xafs mooy jàng tahjuru, Warsh lu muy jàng ah mi ngoog. Ki jàng tuhjiruuna mi ngi bàyyi ko ci ahjara, ahjara yuhjiru ihjaara. Ki jàng nag tahjaruuna comme tahjuruuna mooy ku mel ne Xafs, moom mi ngi bàyyi ko ci hajara yahjuru, mooy tungu. Tahjuruuna ngeen di way tungu alxuraan, nga xam ne seen jataay yooyu ngeen di am ci guddi gi.
Toog di ko waxtaane ay xibaar yu jàlloon moo leen gënal ñëw di déglu ji alquranul karim. Ndax ngeen ko tongu moom mën ngeen ko ginnaaw, ndax xam nga ne jataay boo xam ne daa jëm ci lu baax léeg-léeg day xaw a jafe ci nit ki mu di ko teewee, waaye bu ko teewul itam dana fekkewaat yeneen jataay yoo xam ne fii li ci gën a bëri maanaam wax di du bu ko xoolee moom day yëg ne jëriñu ci dara fi mu toll nii, waaye moom for force dana ko def moom. Moom kay benn taxallafa an jamaati xayri, dégg nga, remplacé ko ci beneen jamaa boo xam ne fii maanaam yëg na ne toog na fa lu mat ñaar loo xam ne fii moom ci boppam yëg na ne doon lekkuwut loo xam ne la ci wàllu diine. Wala tahjuruna wala tuhjiruna mooy ngeen di jëmale ci alquran wax ju ñaaw, nga xam ne seen grand place yooyu la ngeen fay faral di waxtaan ci alquran jooju la jëm, di ko tuumaal ci wane ne sixru la, di ko tuumaal ci wane ne shi'ru la, di ko tuumaal ci wane ne kahaana la, ñàkkal ko solo lool ak ki nga xam ne moom la ànd la moom alquran di mu yonente bi alayhi salatu wasalaam. Mustakbirina bihi samiran tahjurun wala tuhjirun. Sunu borom subhanahu wa taala tekki ne moom xanaa dañoo settantalut alquran, moo lu tee ñu settantal alquran ba xam ne dëgg la, xam ne itam ñu ko indi dëgg la indi. Afalam yatadabbarul qawl, afalam yadabbarul qawl, moo ndax dañoo settantalut ji wax. Lana tax Yàlla tuddee alquran alqawlu? Ndax te xuutibu bihi, wax la joo xam ne ñoom lañ ciy waxal. Ay wax nag dañ yow lañ cay waxal, war nga koo settantal. Ab leetar buñ la ko bindee war nga koo jàng, war ngaa jéem dégg itam la ca leetar ba, rawatina muy leetar boo xam ne ka la ko bind du ma sa taxaw ak yow ne nelaw defal bàyyi, lan la bëgg a wax lépp defal la ak bàyyi ci biir leetar. Loolu moo tax nga war a jéem a ittewoo xam la ci biir leetar boobee. Moo tax suñu borom soññu leen ci ñu settantal alquran ji, te nii mu ko waxee ci aaya bi noonu la ko waxee ci yeneen i aaya: afalaa yatadabbaruna alquran walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilafan kathiran afalaa yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Comme alquran dañ ko war a settantal. Settantal nag mi ngi ci ginnaaw ak lan fahmu. Loo déggul doo ko settantal, maanaam da nga koy jàng ba xam ko, xam maanaam mi, dégg ko, gannaaw dégg ko genn ca la settantal nekk. Su fekkoon ne daa bind lettre boo xam ne ci làkku pël lañ la ko bind wala ci làkku séeréer, mënoo koo settantal. Settantal moom ko xam lu mu doon da nga yëg ne maanaam li nga koy def mooy loo xam ne dégg nga ko ba àggal. Su ko defee nag nga cay jéem a amaat yeneen maanaam yu sew yoo xam ne mën naa am mi ngi woon ci biir ron dégg googu noonu. Loolu mooy indil alquran tafsir yi bëri lool. Ndax daanaka lu gàtt gàtt li nga xam ci tafsir war naa am 100 jëm kaw, yoo xam ne benn bu ci nekk boo ñëwee ci benn aaya da ngay fekk ne ulama yi daanaka seen warooge mi ngi delluwaat ci dégg gu yaatu gi nga xam ne moom la ñu ci aaya. Waaw, ko géej la rek. Afalam yadabbarul qawl, lu tee ñu settantal alquran. Suñ ko settantalee danañ am lu leen wóor ci ne yonente bi alayhi salaam doonul lu mu sos, ndax yonente bi ko mën a wax la, yonente bi ku wax la, waaye nag capacité bi àggut ci indi lu mel ne alquran. Jàngal xadis rek nga jàng alquran da nga yëg ne maanaam seen diggante différence bu rëy jàll, doonte nga xam ne lépp wax yi la, wax yi bokkut. Kon buñ settantalee alquran war nañoo xam ne yow Yàlla la yoon. Afalam yadabbarul qawl am wala jaahum, daf leen a ñëwal maa lam yati abaahum al awwalin, loo xam ne daa ñëwal doon seen baay yu njëkk ya. Est ce que loolu moo leen gàllankoor? Est ce que li ñu gàllankoor ba tax mënuñoo jëriñoo li ngay wax yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy li nga leen indi dafa ñëwal doon seen baay yu njëkk ya? Xam nga léegi-léegi nit koo xam ne li koy gàllankoor ba tey koo jël dëgg gi mooy maanaam bàyyam xamu ko woon, bàyyam xamu ko woon. Te su fekkee ne day lu baax lu bàyyam xamutoon moom xéewal la ci moom ci xam gi mu ko xam. Te it maanaam ñàkk ko bàyyam ñàkk xam du doon lu ko Yàlla topp ëllëg, ndaxte sunu boroom bala laa mën a duma ëllëg aw lay da koy teg sa kaw ba àggal. Wa maa kunna mu'addibina hatta nab'atha rasulan. Kon loolu moom doonul aw lay wu nit ki war a mën a teg tànkam ne comme lii bàyyi xamu ko woon, maam xamu ko woon rek man tam kadalika noonu laa ca war a def, déedéet. Ndax laa shakka ci ne li tunzira qawman maa unzira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Lu bëri bëri ci seen bàyyi yi maanaam jamono yàgg nañ fi ci fatara lañ doon dund, alquran wàccu, Yàlla yónniwul ci ñoom kenn. Yow bi nga ñëwee di wax ak ñoom, di wax ak ñoom loo xam ne xam nañ ne seen maam ya ak seen baay ya lu mel noonu xamuñu ko woon, tax ñu bëgg koo bàyyi. Loolu du aw lay. Am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum al-awwaliin, loolu est-ce que ab gàllankoor la? Wala ñu ne am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum al-awwaliin, li muy tekki mooy am jaa'ahum amaanun min al-'azaab, ndax kóolute daf leen a ñëwal, maanaam seen baay ya nga xam ne yu yàggoon lañ te Yàlla yónni woon ci ñoom ay yonente, ba nga xamee ne topp ñu yonente ya, laa shakka ci ne la dal ci seen kaw ma musiba la.
Kon la nga xam ne moo dikkaloon seen baay yooyee di mbugal te bañ topp seen yonente ya, ba tey ñii buñ topp yow mi lu mel noonu mën na leen a dal. Am jaahum ma lam yaati abaahum al awwalin. Yàlla laajaat beneen laaj, am lam yaarifu rasulahum, wala sax léegi dañoo xamul seen yonente bi. Ah, day ab doxandéem bu jékki-jékki rek jóg si naan Yàlla nee na, wala day koo xam ne fi la juddoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ne ci biir dëkkam la juddoo ba xëy am 40 at, ñu xam ko ci dëggu, xam ko ci kóolute, xam ko ci lépp, xam ne daawul waxal sax mbindeef lu mu waxut, waxuma naa ne di ko fi bàyyi di waxal Yàlla lu mu waxut. Dëgg la, ñàkk a xam kenn dana gàllankoor léeg-léeg, te sax nag ñàkk a xam ne waru laa gàllankoor bu fekkee ne la kooka di wax xam nga ne lii lu waxu la. Am lam yaarifu rasulahum, wala nag léegi dañoo xamul seen yonente bi, te laa shakka ci ne xam nañ, ndax ba ci bis bi nga xam ne ci la taxaw di leen woo naan leen ndax su ma leen waxoon ne leen am na ay fas yoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw doj wii di ñëw bëgg a attaqué seen dëkk bi, ndax su ma leen ko waxoon da ngeen ma dëggal. Mooy bi muy waaj a wax ne Yàllaa ma yónni, même ci jotaay boobu noonu dëggal ga man ko woon mooy aha kay boo ko waxee kay nu gëm ko, ndax jarab naa alayka kadiban, mosuñoo natt ci yow aw fen. Mën na leen nag comme mosu leen a natt ci man aw fen, bis ne tey Yàlla ma yónni. Loola nag ba mu ko waxee, am na ko ne ko tabban laka ali hada jamaatana, toskare ñeel na la, kon lii moo taxoon nga nuy dajale, muy Abu Jahlin. Suñu borom wàcc ci moom tabbat yada abi lahab, wala Abu Jahlin boobu, Abu Lahab, Abu Lahab laa bëgg. Am lam yaarifu rasul. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na leen, ngeen day wax dëgg Yàlla sax naa ci seen biir ay at yu bëree bëri yoo xam ne mësuma wax ne Yàllaa ma wax, te su fekkoon ne damaa bëgg ndam rek kon daa koy teel, yëf yi daa koy teel, waaye bàyyi ba am 90 at nga xam ne sa dund lu bëri jàll na ci, nga soog a taxaw di woote naan Yàlla nee na, te Yàlla nee na jaral la ngay dugg ci ay xeex, Yàlla nee na jooja jaral la ñuy damm say bëñ, Yàlla nee na jooja jaral la say jaaro yi kas ko sax di dugg ci say ndekk nag, Yàlla jaral la ngay daanu ci ay kàmbu ba sëb jë di naaj, Yàlla jooja jaral la ngay dem saa ñu lay sànni ay xeer, te Yàlla jooja xaalis nekku ca sa kër, ñaari weer dinañ ko am yoo xam ne cin du fa tàkk, say soxna yoruñu dara, say saxaaba ñu ngi leen di duma subaa ngoon te mënoo ci dara, te taxul bàyyi yëf yi. Wax dëgg Yàlla xam ngeen ne kii li mu wax dëgg la, maanaam am jaa am lam yaarifu rasulahu, wala léegi dañoo xamul seen yonent ba tax na lahu, léegi dañ ko fàtte. Tontu li mooy laa sakka ci ne xam nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye lim indi lañ xamul, lim indi lañ xamul. Am jaahu maa lam yati wala am jaahu fahum lahu munkirun. Wala léegi sax du loolu, am yaquluna, wala dañuy wax ne bii daa nekk ci yonente bi jinnatun am ndox. Laa sakka ci ne buñ ne yonente bi ak ndox a nekk moom mën na leen a gàllankoor ba duñ jël li muy wax, ndax ab dof moom kenn du jël li muy wax, ndax am xel ku ko yorut la ngay wax kenn du ko jëriñoo. Ndax doon nañu wax yonente bi ab dof la wala dawuñu ko wax? Ah kay, daanañu wax ne yonente bi alayhi salatu wasalaam ab dof la. Iftara ala Allahi kadiban am bihi jinna, maanaam defoon ne yonente bi alayhi salatu wasalaam daanañ ko tuumaal ci ak ndof, daanañ ko tuumaal ci ak ndof. Te laa sakka ci ne mboolem kuy amum xel ci kaw suuf si ñu nekk, yonente bi la ëppum xel sallallahu alayhi wa sallam. Bal ñoom daanañ ko woo di ko lijjanti loo xam ne ku amutum xel mënu koo lijjanti. Bu leen fàtte moom ba ñuy tabax Kaaba ga te bëgg a delloowaat ban doj alxajarul aswad, moom moo fa jaar jox leen xam moo xam ne bañ ko jëfandikoo ab xeex amu ko. Te bu fekkoon ne wóoluwuñ ko ci am xelam duñ ko woo mukk naan ko kaay lijjanti bi fii, kaay lijjanti bi fii. Kon bari waa na yu doomu aadama yi teg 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 di ko teg digganteem ak jëmmi aji wax ji ngir mu dox digganteem ak mu jël la muy wax, te yooyu bu ko xoolee jàngataat ko day yëg ne benn wéru ci. Waa ji ko dugg réere woo ko, xam nga ko, xam nga ne ku dëggu la, xam nga ne li muy wax itam maanaam lu wér la, waaye yaa teg sa yëfi bopp rek. Moo tax borom bi ne am yaquluna bihi jinna. Moo tax borom bi mu leen di tontu mu ne yooyu yëpp warul am, bal jaahum bil haqq, li am mooy dëgg la leen indil, waaye wa aktharuhum lil haqqi kaarihun, ñi ëpp ci ñoom dañoo bañ dëgg. Indi loolu dong la. Suñu borom moo tontu laaj leen ay laaj, da ngeen a xamul seen yonente bi tontuwut, ñoom mën nañoo tontu. Da ngeen a foog ne Yàlla tontuwut fii nii, tontu nañ beneen barab nag, wa ma saahibukum bi majnun, tontu nañ beneen barab fii mu tontu fi, ñoom mën nañoo tontu seen bopp ba xam yonente bi daa dafa la dugg. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala ci benn barab da leen wax na leen léegi mbooloo muy xalaat yëgoon ngeen loolu, Gis nga mbooloo yu bëri duñu xalaat, ay benn ci ñooy xalaat ci biir mbooloo yi. Dina xalaat boo xam ne mbooloo ko jël jëlandoo ko, waaye duñ ko def mukk jàngat. Dañoo daje rek daal ne yonent bi maanaa dégg nga ma nangam nangam ak nangam, wax ci moom ay yu bëri bëri, wax def bépp gëmandoo loolu. Ma rasul borom ne leen léegi da ngeen a war a beddee ko rek, ngeen def furaadaa wa masna dafa kaw. Xam nga fekkee ne ñun ñi ñëpp dañoo maasa ci ne maanaa diw mii maanaa du daa dof, loolu mën naa am ñu xalaat boo xam ne comme dugg na ci biir mbooloo mi par benn benn jëndiwuñ ko, waaye su ngeen defee furaada maa sëñ bi dem toog ñu xalaat, waaw sëñ bi mbooloo mi nee daa dof, maa loo ci xalaat yow? La sakka ci ne bu fekkee ñun ñaar ñeen la dane ah man mbooloo mi ko wax rek, waaye wax dëgg Yàlla gisuma ci moom men maa moom dof moom, mbooloo mi nag ñoo ko wax moom. Moo tax suñu borom li ngeen di beddee ko doon ay furaada ak i masna, su ko defee ma tafakkaru, bu ko defee ngeen xalaat, parce que mbooloo mi dajaloo moo tax xalaatu leen. Suñu xalaatee da ngeen xam ne maam ma saahibukum génn seen àndandoo bi dara jotu ko maanaam. In huwa illa nadirun lakum bayna yaday azabin shadid. Ab xuppekat la bu ñëw di leen xupp ci kanam mbugal mu nekk seen. Kon mi ngi noonu, ndax loolu lu am solo la, muy xalaat di xalaat, nit daa war di xalaat, maa jëfandikoo xel mi ko sama borom jox, mi nga xam ne moo dox digganteem ak mu doon bàyyi. Bal jaa xaq li am daal mooy yooyu yëpp amut. Xam nañ yonente bi, xam nañ ne dofut, te it bal jaahum bil xaq li mu leen indi dëgg la, waaye ñi gën a bëri ci ñoom dañoo bañ dëgg. Bal jaahum bil xaq wa aktharuhum lil xaq kaarihun. Loolu Yàlla wax mafhum bi mooy la ñi gën a bëri ci ñoom la wax ne dañoo bañ dëgg. Loolu ñu ci mën a déggee. Kon am na ci seen biir ñu néew ñoo xam ne bañuñu dëgg, waaye li tee dox, li dox seen digganteeg jëlug dëgg doonut ne dañoo bañu dëgg, waaye bañ a feddi géew a tax. Dañoo dund ci lii ba xëy doon ci ay mag, xëy rek benn jëmm indi loo xam ne buñ bàyyee lee suba nit ñi xas leen. Ñoom bu ñu dëgg de, waaye dañoo yàgg ci yëf yi, te buñ gi xam nga génn moom boo ko rek di fis. Man li tax nga bañ a fis mooy nekk ci yëf yi, waaye boo génnee fis, boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam fis, ay saxaabam fis, mooy dañoo génn. Moo tax ay saabi'uun lañu daan tuddee, ay saabi'uun. Fu jaar ñu xam leen. Léeg-léeg ñu romb gaa ñu ne inna haa'ulaa'i la daalluun, ñii dañoo sànku. Te laa shakka ci ne inna haa'ulaa'i muhtaduuna lañ waroon wax. Léeg-léeg ñuy wow sax de, wa idaa marru bihim yataxaamazuun, naan xool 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 gaañaa nga ne. Bu ñu demee ba ca kër ya nag, wa idaa inqalabu ilaa ahlihim inqalabu xaq tay ree tey li ma ko wax gis nga saaga naa ko. Suñu borom ne nekk leen foofu rek. Inna alladina ajramu kaanu min alladina amanu yadxakuun wa ida marru bihim yataxaamasuun wa ida inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa ida raawhum qaalu inna haulaai la dallun. Saa borom ne waaye bàyyi leen ñii, yónneen ci ñoom di pour ngeen di lijjanti seen yëf, wa maa ursilu alayhim xaafisin. Tey jii nag di bis penc, fal yawma alladina amanu min alkuffari yadxakuuna ala al araiki yanduruun hal suwiba alkuffaaru ma kaanu yafaluun. Kon bal jaahum bil xaqi wa aktharuhum lil xaqi kaarihun day fekk ne amoon na ci seen biir ñoo xam ne xam nañ ne kii li mu wax dëgg la, maanaam bañ dëgg ga taxut ñu bañ koo topp, waaye lañ koy bañ mooy feddi géew, feddi géew. Moo tax Abu Talib loolu gàllankoor na ko ba mu dee ci lu dul islam. Yonent bi alayhi salaatu salaam bi muy sukuraat nee na ko tee ngaa wax benn baat boo xam ne mën naa la ci ayal fa Yàlla. Ñooñu nga xam ne ay dañoo magandoo moom ba xëy toll foofu naan ko ñeme ngaa génn ci diine joxal say maam yëpp ci lañ nekkoon. Ci boppam doon na wax ne wa laqad alimtu bi anna diina Muhammadin min xayri adyaanil bariyati diina. Xam naa ne diine Muhammad Abu Talib, xam naa ne diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diine yëpp moo ci gën, waaye nag lawlaa maxaafata sabbatin, maanaam bañ ko ma ŋàññi moo tax wax dëgg Yàlla topp ko dafa jafe ci man tuuti, topp ko dafa jafe tuuti. Te fi seytaane jaar mooy day def da lay wax ne da nga koy topp te toppoo ko dëgg, dëgg ngay topp, ndax kooku ngay wax ne da nga koo topp bu bàyyi woon dëgg nga wan ko ginnaaw dem soo yoon. Kon xëy na seytaan danaan la da nga koy topp, déedéet topp ma ko, dëgg gi mu yor laay topp, su bàyyee dëgg gi rek moom ko ginnaaw. Yonent bi alayhi salaatu salaam boo gisee ñi mu àndal ba ni mu xëyee génn àddina mosuñu koo bàyyi, mooy dëgg gi la mos a bàyyi, waaye fu mu fi bàyyee dëgg gi ñu wan. Kon loolu itam lu am solo la. Wa aktharuhum lil haqqi kaarihun. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne walaw ittabaa alxaqu ahwaahum La fasadati samawatu wal ardu wa man fihin. Alxaq foofu ulama tafsir dañ cee woo, am nañu ne alxaq li muy tekk mooy Yàlla, ndax zalika bi anna Allaha huwal xaq, bokk na ci turu Yàlla mooy alxaq, dëgg. Yàlla yi dëgg nag su fekkoon ne daa dem dëppoo ak seen bànneex yooyu, wala ittaba alxaqu ahwaahum, mooy borom bi subhanahu wa taala dem fekki leen ci seen bànneex yi dëppoo ca ak ñoom. Ndax xam ngeen ne ñoom dañoo wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci biir dëkk bi am nañ ko ci gën a yelloo doon yonent, lu tee Yàlla wàcce ci ñooña alquran, wa qaalu lawlaa unzila hada alquran ala rajulin min alqaryatayni azim. Waaw sëñ bi, ñaar ñoo ñee ñuy wax ay jaamu ko ci xërëm lañ, bu Yàlla wàcc ci ñoom ci alquran kon yi fi yàqu. Nooy fekk kuy jaamu xërëm ngay wàcc ci moom alquran karim? Kon suñu borom ci boppam wax na ne su fekkoon ne da leen a fekk si ñoom ci seen bëgg-bëgg yooyu, lañ bëgg mooy di bokkaale borom bi, alquran ñëw naan dee leen bokkaale. Lañ bëgg mooy di naan sàngara, alquran ñëw dee leen naan sàngara. Lañ bëgg mooy di takk jigéen joo xam, di sëy jigéen joo xam ne dëgg leen, alquran ñëw daal di wàcc ne kon dee leen def loolu. Mooy Yàlla léegi maanaam seeni bànneex lay topp, waaye moom toppatut moom Yàlla dëggam googi. Loolu bu amoon sëñ bi la fasadati samaawaatu la. Kon nizaamu addina day yàq buñ bàyyee nit ñi naan sàngara, bàyyi nit ñi sëy sëy bu dëgër, bàyyi nit ñi ñuy def lépp loo xam seen bakkan leen koy dicté. Su borom moom la nga xam ne moo di dëgg mu teg ko fële ànd ak ñoom ci loolu. Kon dama ne nizaamu asamaan suuf lépp day yàqu. Bal bu yàqoo da cay boole waale yàqu wa man fiihinna, wa man fiihinna. Am nañu ne walaw ittaba haqqu ahwaahum li muy tekki mooy su fekkoon ne dëgg mooy li ñuy wax ñoom, te mooy Yàlla nekku fi moom dong, am na yeneen yàlla yu fi nekk. Kon su boobaa ba tey asamaan ak suuf day yàqu, ndax law kaana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Benn wax mooy bu fekkoon ne dëgg daa ñëw di topp seeni bànneex, asamaan ak suuf day yàqu, ndax nit ñi seeni bëgg-bëgg bokkut de. Fii ci jataay bi képp kenn ku nekk fii ne boo ko xoolee la bëgg la moroomam bëgg bokkut. Kon ñun sharia bu ñëwee du topp suñu bëgg-bëgg yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xoolal nee na sa tubéy ji maanaam bu mu jéggi sa ban, nee na maa asfala min al-ka'bayni fa fi naar, lépp lu ci la jor bi mun laa yóbbu sawar. Waaye est-ce que yow loolu nga bëgg fi mu toll nii? Laa yuminu ahadukum xatta yakuna hawaahu tabaan lima jiitu bii. Faw sa hawa day dem topp li ma indi, sa hawa day dem topp li ma indi. Nit ki bu sañoon bu tëddee subaa teg jàmm lay yeew, waaye teewul dañuy dem ba ci xaaju guddi gi ñu ne allahu akbar, ba yàgg ñu naan as-salaatu xayru min an-nawm. La shakka ci ne bu fekkoon ne bëgg-bëggu waajooju lañ topp kon du yeewu fajar, waaye toppuñu ko, am na leneen loo xam ne si maanaam mooy jëriñ waajooju. Kon dëgg du ñëw di topp bànneexi doomu aadama yi. Ndax rajo bii su ma la laajee sa xalaat yow nga ne ma nangam laaj xalaat, ma laaj suñ ba ne mu wax benn xalaat, ma laaj kee mu ne moom sax amu ci xalaat par benn yoon. Kon ñu jël suñu hawa yi teg ko ne le te xool li Yàlla bëgg ci ñun ñu fas yéene ko def. Waaye bari na loo xam ne wax dëgg Yàlla hawa rek la, te hawa ku mucc ku nekk mooy ku ci Yàlla dimbali. Yonente yi sax dañ leen ko daan aaye. Waxdarhum an yaftinuuka an ba'di ma anzala allahu ilayka, maa ngi bëgg a wax wa anihkum baynahum bima anzala allah wala tattabi ahwaahum wala tattabi ahwaa alladina laa ya'lamuuna. Lu ko jiitu summa ja'alnaaka ala shariatin min al amri, loolaa ko jiitu. Sharia bu leer laa la teg, bul ko fi bàyyi nag di topp bànneex ñi nga xam ne xamuñu. Ndax ñi nga xam ne xamuñu moom waxtu bu nekk liñ bëgg, ñaari nit kenn ku ci nekk mën naa bëgg loo xam ne du bokk ak li sa borom subhanahu. Moo tax saa boo dee jaamu ay bànneexi doomu aadama yu bokkul da ngay sonn, waaye boo xasee xam ni Yàlla lu mu bëgg rek da ngay daal noppal ci àddina. Moo tax Yàlla joxe na ci misaal ci sëñ bi jox ma 500, ma dem ci 500 muy ab junni, ñu dem ca daral ga ñu jënd fa ab jaam ba jaam di jaay, maa ngi moom ku ci ëppale kenn. Jaam bi ñëw ci kër gi tudd Moussa, sëñ bi soxla ko yónni Darou Khoudoss, ne ko eh Moussa, mu xool ko mu ne ko Darou Khoudoss laa bëgg nga dem. Man mii itam ma fàtte ko saa 500 yi xam ne ëppale wu ma ci, ma ne ko eh Moussa yow laay waxal, Gédé laa bëgg nga dem. Fii ne ku bëgg a xaaral sonn fii mu Moussa rek ay sonn, ndax Moussa itam fu mu fi bëgg a séqu jéego ka ca def xool ko xulli ko ne ko ah foo jëm. Moo rawoon nag ak su fekkoon ne moom mii Yàlla daa dogal sax fépp maa ngi dara, man saa junni laa yoral saa bopp, dem ca dara ma jëndal ko saa bopp ab jaam, indi ko ci kër gi ne ko demal mu dara ko dos, yoonu kenn nekk ci day dem. Daraba allahu masalan rajulan shuraka fihi mutashaakisuuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masala. Comme yéen ko wax seen bopp, alhamdulillah, noonu la ko sama borom wax. Maanaam faaw nga xam Yàlla li mu bëgg nga nekk ca, waaye bu fekkee ne da ngaa bëgg ay ahwaa yu bëree bëri nga cay dund, kon subaa àddina day yàqu. Moo tax boo xasee xam sama borom jaar rek, jaar fa dem fa yoon, jeex na. Keneen ku bëgg nga jaar fa, mu bëgg nga jaar fa, moom na fa jaar moom, comme moom foofu la bëgg na fa jaar moom. Luy tey maanaam nga ne ma faaw rek maanaam man fi bëgg nga jaar, te man ma am fa bëgg ba fay jaar baal nga. Kon mi ngoog, loolu lu am solo la, mooy dëgg yi du fi bàyyi doon du doon dëgg di fekk nit ñi ak seen ahwaay. Bu doon loolu kon asamaan suuf yàqu na bu yàgg yàgg. Asamaan ak suuf yàqu na, waman fiihinna, waman fiihinna day junjuwaale ñi am xel ci malaikatu samawaat ak ñi am xel ci insul jinni wa insul jinni ak insu wal jinni. Ñi nekk ci asamaan su fekkee ne ay malaayika lañ, nit ñi bëgg leen a jàppe ay Yàlla, ñoom ñu doonoon ay marbubuuna, ñu bëgg leen a jàppe léegi ay arbab. Ñi nga xam ne itam amaan léegi ñu leen di jaam ubidat, te ñoom dañu am ci ñoom ñuy jaamu Yàlla, ñu ñëw bëgg leen a jaam. Ñoom ñu doon ay marbubuuna, nga xam ne fu ñu teg seen tànk fu nekk Yàlla leen ko fa teg noonu, ñun ñu ñëw bëgg suñu mbir yépp ñoom ñu li jënd. Bu dee ci suuf itam li fi yàqu ñaar yëpp la, mooy topp bànneex ak jaamu ku dul borom bi subhanahu wa taala. Saa buñ toppee bànneex sànko am, alkande am, saa bu jaamu ku dul Yàlla alkande am. Am naa nag yeneen yi nekk ci addina bi, mooy yi nga xam ne amuñu ay xel, ñooña moom mu dabbaruna bi dawil uqul, borom xel yi ñoo leen di tadbiir. Fas yi fi mu doon yaa koy jaarale fi ngay jaar, yow mi nga xam ne yaay tadbiir fas yi, su fekkee da ngaa yàqu rek fas yi yàqu, soo defaroo itam ka daal di ko def. Kon walaw ittaba xaqu ahwaahum la fasadati samawatu wal ardu wa man fihin. Borom bi subhanahu wa taala tekki lan ci la ñu taxaw insha allahu taala. Bal ataynaahum bi dikrihim. Suñu borom nee na li am mooy ataynaahum, indil nañ leen, ataynaahum jox nañ leen bi dikrihim. Zikr boobu yor na ñaari maana wala ba ñett. Zikr mën naa am firi muy alfaxru wa sharaf, tedd nga ak ndam. La shakka ci ne doon arab, suñu borom indi alquran, doonu làkk olof, doonu làkk séeréer, du naar, xataa yi la bëgg wax, doon làkku arab. Yow nga doon arab, mu wóor leen téere bi ci boppam. Xoolal rek fii ne ñooy julli nii, fii ne ku ñu julli rek wax arab. Loo bañ bañ arab booy julli wax arab, loo bañ bañ arab booy laaj arab, loo bañ bañ taaya booy subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar ji ngay wax lu mu doon olof. Suñ bi loolu kay saraf arab bi nga xam ne moom xam na ne ab arab la, toog ci sa wet nga naan allahu akbar, mu xam maanaam moom directement, subhanallah mu xam maanaam directement. Ngay julli fii mu nekk ci sa ginnaaw xam li ngay wax directement. Te yow sa jëm bopp moom moomu di arab bu taxawee ci sa kanam di julli ngay olof, boo jëmul li muy wax waaye sëñ bi sharaf la ci ñoom. Moo tax suñu borom ne wa innahu la zikrun lak wa li qawmik, li sharaf la ci ñoom. Moo tax sóoratu zikr, sóoratu zikr mooy ban saar? Sóoratu zikri. Dama bëgg wax ne ay zikru dañ caa bëri rek. Sóoratul anbiya, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum afala taqilun, hada zikrun ma'i wa zikru wa hada zikru mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr. Looloo tax ma koy tudde sóoratu zikr, comme ni ñu tudde sóoratu ni'am sóoratu Ibrahim, sóoratu nahl sóoratu Ibrahim, sóoratul mawaahib sóoratu Maryam ila axiri. Kon tedd nga la, tedd nga la ci ñoom. Bal ataynaahum bi dikri, wala dikri firi al waaz, muy ak waare ak at tawsiya. Dalika natlu alayka min al ayati wa dikri al hakim. Wala dikr ñëw doon dikru bi nga xam ne moom lañ doon mébét ñoom. Law anzalna, law anna indana dikran min al awwalina la kunna ibadallahi al mukhlasin. Mën naa am muy dikru boobee, muy dikru boobee nga xam ne dañ ko doon mébét. Law anna, aw taqulu law anna unzila alayna alkitab la kunna ahda minhum, wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in jaahum nadirun la yakununa ahda min ihda al umam. Moo tax boobu sax mel na ne seen xëy wax na ne su fekkee ne moom leen si jublu, kon wa hum an dikrihim mu'ridun day dëppoog falamma jaahum nadiruhum ma zaadahum illa nufura. Mooy zikri boobu ñu soxla woon, doon wax naan law anna indana dikra min al awwalin Ba mu leen ñëwalee itam taxut maanaam ñu jël ko. Bal ataynahum bi dikrihim fahum an dikrihim mu'ridun. Am tasaluhum xarja. Waaw, xanaa da nga leen di laaj ak pay? Yow yonente bi, xanaa da ngay laaj sa gaañ ak pay? Yéen ñi koy defi conférence bi laaj ak pay, ana ngeen, ana ngeen? Yéen ñi de waxtaane diine naan bu ñu amul 100 000 du ma mën a ñëw. Yaa ngi gàllankoor lu bari. Am na 100 000 la, nañ ko toppatoo ba keroog muy mat. Waaye ba yow la nga fay wax yaa ko moom. Moom moo ko defee. Diine ji moom kenn du ci laaj fay, surtout ci wàllu daawa. Wàllu daawa kenn du ci laaj fay. Est-ce que nag buñ dee jàngale alxuraan dañuy laaj fay wala duñ ko laaj? Shinqiiti boo demee ci Adwaa'ul Bayaan ci sooratu Huud ci wa yaa qawmi laa as'alukum alayhi maala, dana la fa jox lu la doy sëkk. Moom sax nee na li jaaroon mooy jàng du alxuraan wutul laaj fay, maanaam ci baytu maal lañ ko waroon a joxe ak fay. Buñ demee nag ba nga xam ne baytu maal amut, su ko defee nee na buy laaj ak fay itam bu mu ko tuddee ak fay, waaye na ko tuddee loo xam ne maanaam ñooñaa cay jëfandiku, maanaam dundum ñooña la, ndax diine li ci cosaan mooy duñ ci laaj ak fay. Yonent yépp dëppoo nañ ci bañ a fay. Kazzabat qawmu nuuhin al-mursalin id qaala lahum axuhum nuuhun alaa tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atii'uun wa maa as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Kazzabat aadun al-mursalin id qaala lahum axuhum huudun alaa tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atii'uun wa maa as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Kazzabat samuudun al-mursalin id qaala lahum axuhum saalihun alaa tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atii'uun wa maa as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Kazzabat qawmu luutin al-mursalin id qaala lahum axuhum luutun alaa tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atii'uun wa maa as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Kazzaba ashaabul aykati al-mursalin id qaala lahum shu'aybun alaa tattaquna inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atii'uun wa maa as'alukum alayhi min ajrin. Sayyidina Muhammad qul maa as'alukum alayhi min ajrin wa maa ana min al-mutakallifin. Ñëpp dëppoo nañ ci duñ laaj fay. Léegi nag comme da xanaa da nga leen di laaj fay, moo tax fay ngi seer ba tax mënuñoo laaj. Am tasaluhum xarajan, foofu ñetti njàngin am na fi. Am na ku ja Ibnu Amir di jàng am tasaluhum xarajan fa xaraju rabbika, Kisaaya ak Hamza di jàng am tasaluhum xarajan fa xaraaju rabbika. Nun ñuy jàng lan? Am tasaluhum xarajan, am tasaluhum xarajan fa xaraaju rabbika. Njàngin wu njëkk bi Ibnu Amir ko jàng am tasaluhum xarajan fa xaraju. Kisaaya ak Hamza di jàng am tasaluhum xarajan fa xaraaju. Bu dee Xafs kële Naafi jàng am tasaluhum xarajan fa xaraaju rabbika. Xarju ak xaraaj ñoo bokk benn maana, mooy impôt. Am tasaluhum xarja, est-ce que ngay laaj nit ñi ak pay? Ndax diine moom jàngale ko da nga ko war a jàngale noonu rek, loolu moo ci jaadoo. Su fekkee ne mën ta ñàkk la nga xam ne moom nga ci am ko néew, loola bul ko tuddee ak payu sa jëm bopp, na doon looy dimbali ko ngir mën a fa xaraaju rabbika xayr, sa payu boroom a gën fuuf. Te wax naa la illa bi tax suñu boroom digalul yonente yi ñu laaj ak pay mooy ak pay léeg-léeg day tax fi ne bu fekkee ne dañoo dugg ci buntu bala ma laa defal conférence nga jox ma 20,000 wala 40,000, dana am koo xam ne fii nga amal jataay bi tey, am na feneen koo xam ne mu gënoon a yell ci ñu amal ko fa, ndax way réer yi foofu lañ gën a bëree, waaye ñooñu amuñu pay. Te yow li la war a itteel mooy maanaam nombre bi dugg ci diine ak nombre bi nga xam ne mooy gindeem. Loolu moo tax wax dëgg yàlla ku mënoon a waxtaan ak ñooñu noonu xam danañ ko nangoom déet, waaye moom li ci jaadu woon moom mooy maanaam ñu xëy na xëy na nga laaj kon ndegam da ngaa yoru kon, waaye nangam nga xam da nga naan nangam lañ koy, loolu moo wax dëgg yàlla daanaka xaw ma mu tegu moom li ñuy tuddee ujratu xisaab miraas teri. Man day mosuma jàng benn téere miraas fekk ko, gis naa ko ci faraay la, gis naa ko ci faraay. Suñu borom bi muy seet ndax yow moom di miraas daa wax ne jox na la jëf cër wala jox la cër, ba doo fi gis sa cër de. Te léeg-léeg ujratu xisaab doon loo xam ne yaay ëppale way doon ni, ndax bu fekkee dañ ne maanaam 3% lay doon, nga ne ka xet def sa foofu door a tàmbali, boo àggalee rek da nga yëg ne boo moytuwul li nga am sax doom yemul. Sëñ Mbàkke Buso nag mos nañoo dem ba jëmi jamono mu ne ujratu xisaab maanaam daal nañ ko fi bàyyi ndax masala maanaam, waaye da ko taxlil, ni ko taxlil mooy nee na comme yow maanaam yow ñëw di leen miraasal fardu kifaaya, miraas jàng ko fardu kifaaya, ñëpp ko war a jàng, bu ko kenn jàngee.
Mu wàcc ci def. Maanaam bu fekkee ne dëkk bi am na ñu bari ñu fi nekk ñu ko man, kon yow sa ñëw nekkul obligatoire. Comme bu fekkee ne man ñëwuma, kee mën naa ñëw, bu kee mënta ñëw, kee mën naa ñëw. Maanaam li jafe-jafe mooy dëkk bi kenn rek man ko fi, kooku moom pour force daa ko. Waaye bu fekkee ne maanaam ñi ko fi xam xaw a bari tuuti, su man sama dem doonul obligatoire. Comme doonul obligatoire nag, te amoon na lu ma daan liggéey bis boobu, boo ma ko xañee, su ma ñëwee moom yow laay laaj ne ko wax la ne la bu fekkee ne mën nga maa jox nangam buñ ca juboo. Waaye du caagi dama amul cër de, yaa may fay sa liggéey. Comme wala amiliina jooju nga xam ne ñooy laaj asaka ñu leen di jox, bokku ci ñuy jox asaka, seen liggéey lañ leen jox. Léegi nag nee na ne daa gis ne miraas ñu ko xam bëriwul fi mu toll nii ci ji jamono. Suñ tëjee buntu boobu ñu bëri bëri dañuy tàyyee def jàng. Loolu nag wax dëgg, damaa xool ba xam dañ koy jàng ngir maanaam am lu ñu ci jox wala dañ koy jàng noonu rek. Almuhim daal, li ma bëgg a wax foofu mooy lislaam wala lu ci aju laaj ci ak fay moom xaw naa doy waar tuuti. Waaw, jàngale ko noonu rek daal moo gën soo ko mënee. Waaw, jàngale ko noonu nag moom boo ko waxee xanaa daara yu bëri ñu bëri seen xel naan suñu daara yi kon nañuy def ak nangam ak nangam. Waaw, waaye li ma waxoon mooy kenn ku ci nekk loola bu mu ko tuddee ak fay na ko tuddee ak lu muy jàpp ni ci jimmi ko am tasaluhum xarajan fa xaraaju rabbika xayr wa huwa xayru raziqin, wa huwa xayru raziqin. Gis nga ni mu ko tëjee. Mbooleem ñuy wërsëgal wala am na ñu wërsëgale ci nit ñi, am na ñu lay mosal, warzuqhum fiha waksuhum. Waaye Yàlla xayru raziqin, ndax lam la dig muy aljana amul kenn ku ko am ba mën la ko jox. Su la nangulee dugal la biir aljana, da nga yëg ne woo xayru raziqin. Am tasaluhum xarajan fa xaraaju rabbika xayr wa huwa xayru raziqin. Aaya bi ci topp insha allahu taala ci li ñu taxaw, innaka la tad'uuhum ila siratin mustaqim. Li am daal mooy yaa ngi leen di woo ci yoon wu jub kocc. Wa innaka la tad'uuhum ila siratin mustaqim. Wa innaka, yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la tad'uuhum, yaa ngi leen di woo ila siratin mustaqim, yoon woo xam ne wu jub kocc la. Yoon woowu Yàlla ne moom la yonente bi woo jaam ñi, te muy yoon wu jub kocc, jullit bu nekk war na koo dem gëstu yi ngir mën caa tegu tànkam. Ndax kat mënoo jël sa tànk teg ko ci fenn am ci lu la wóor ci ne siraat mustaqim la, lu may ginnaaw boo xam ne xam-xam am na baagal. Te sallallahu alayhi wa sallam Alquran wax ibaara bi, wa innaka, amul kenn koo may wax ci àddina koo xam ne am na damir bu mel ne bii yonent bi am ci Alquran, nga xam ne Yàlla moo ne ko wa innaka, yow diw, mu geesu mu ne ko la tad'uuhum, yaa ngi woo nit ñi ila siraati mustaqim. Waaye moom mii moom wa innaka lañ ko wax, yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la tad'uuhum, gaa ñi yaa ngi leen di woo ila siraati mustaqim. Kon nag nañ wuy ji wooteem boobu. Lépp loo xam ne am nañ lu ñu leer ci ne am njàngaleem la, su boobaa bu ñu am complexe ci genn wet ci jëfe loolee, ndax moom la Yàlla wax ne wa innaka la tad'uuhum ila siraati mustaqim. Moom itam la Yàlla wax ne bu ngeen ko toppee da ngeen gindee ko, wa in tuti'uhu tahtadu. Damir boobu kenn amu ku dul moom, bu ngeen ko toppee rek gindee. Est-ce que nag moom la ñu topp? Loolu moo mat a lijjanti. Topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla daf koo jël, bal daf koo jàppe sax muy topp ko far moom. Man yutii rasula faqad ataa Allah, wa man yutii llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Kon wa innaka la tad'uhum ila siratin mustaqim. Noonu muy wootee moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ila siratin mustaqim, ca pegg ba am na benn waay boo xam ne tudd ko sax xaw naa koo seexlu, ndax xaw koo muy Iblis moomee. Moom itam innama yad'u xisbahu lay woote de, innama yad'u xisbahu, waaye xisbahu lay woona li yakunu min ashaabi sair. Yàlla itam wallahu yad'u ila daari salaam. Iblis nekk fa yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam di leen woo ila siraati mustaqim. Te siraat mustaqim boobu mooy bi ngay ñaan booy julli, ihdina siraat mustaqim. Inna alladina la yuminuuna bil axira an siraati la naakibun. Ñi nga xam ne gëmuñu alaxira, la naakibuna, way jàdd lañu, an siraati, yoon wi nga xam ne moom la Yàlla tàllal, ñi gëmul alaxira ñépp dañ ko jàdd. Loolu moom ji jamono defe naa yomb na fee leeral loolu. Mbooleem ku gëmul alaxira, li wér te wóor mooy teguwut ci yoon, daa jàdd. Te ku nekk ci yoon nag war naa sori ku jàdd. Xapp ak xëpp. Xapp, Sëñ Tuubaa nee woon na ku baax na wattandiku ku bon ngir xapp ak xëpp. Xapp ak xëpp. Naar yi nee ñu ne ko xapp ak xëpp, ma maanaam xapp xëpp, mu ne loolu kat sunu maxaarijul xuruuf la, du ngeen ko mën a xam. Xapp ak xëpp kooku moom du ngeen ko mën a wax, sunu maxaarij la. Ndax fi nag xapp ak xëpp amut.
Daal ne lu baax ki li tax mu war a moytu ku bon ki, mooy ku bon kee mi ngi saako soo xam ne li ci nekk lépp lu bon la. Fu ñu fi dajee ñoom ñaar, su ko ko moytuwul mu xëpp ko. Ku bon koo ki itam nee na su fekkee ne ak mbaax da koo ñurut na wattandiku ku baax ki, ndax mi ngi sayful xaqi boo xam ne bu ñu dajee bu moytuwul rek mu xëpp ko. Mi ngi sayful xaqi jëlee di dëggum joo xam ne fu ñu fi dajee bu fekkee loolu ñuru ko na naan bu dajee boo moytu na ko xëpp. Kon Yàlla na Yàlla boole ñi nga xam ne da leen teg ci siraatul mustaqim, teete leen boppam ba bis penc. Wa axiru daawaana alhamdulillah.